Man maay kuñ tànn jógee ci kuñ tànn jógee ci kuñ tànn. Wax na feneen ne Yàlla dañut depuis bi ma amalee di ma jàllale ci ndiggal ay yonantu, may jugee ci yonantu di dem ci yonantu, may jugee ci yonantu di dem ci yonantu, ba ma mujj nekk ab yonantu. Am na laay ji koy dëggal ci Alxuraan, mooy wa taqallubuka fi saajidiina. Mufassiruna yi ne foofu Yàlla ngay wax ak yonantu bi ne ko musuma laa jaarale ci ndiggal kudut ab sujjootalkatu Yàlla tabaaraka wa taala. Ànd ak ne bu ñuy lim askanam, buñ demee ba ci Adnaan fa la ñuy yem. Ndax nañ ne yonent bi bu ko nit rombaan, bu nit daan lim askanam ba nar a romb foo, daf naan kadaba nasaabuna, kadaba nasaabuna. Waaye kenn ci boroom xam-xam yi nettali na ne moom góorgóorlu na ba jëlee ci riwaaye yi, am na xufaat yi luñ ci wax ak yooyu taxuñu jóg, ne kontel na yonent bi 500 maam yoo xam ne amul ci kenn ku mës a nekk ab jaamukatu xërëm, amul ci kenn ku mës a nekk njaalokat, amul ci kenn koo xam ne mës naa nekk ci yenn ñaawteef yi nga xam ne jaahiliya ñu ngi ca nekkoon. Kooku nag mooy xiiratu xalqillaahi tabaaraka wa taala, nga xam ne tànnee fa ma nga jógee ca Yàlla, ca ëzalam nga la ko Yàlla tànnee. Ca ëzalam nga la ko Yàlla tànnee mooy lan? Moom yonantu bi nee na man nekkoon naa dib yonantu, te ba may nekk yonantu xam naa ne man yonantu laa, te booba Aadama waxaguma Aadama sax muy taxaw nekk Aadama ju taxaw, waaye boobu mi ngi ci diggante ban ak ndox. Waaw, bu fekkee daf ne nekkoon naa dib yonantu te xam ne yonantu laa, jamono jooju Aadama sax amut, te mboolee mi bashar ci Aadama lañ jógee. Kon boobam nekkee yonantu ci kan la ko Yàlla yónni woon? Bam nekkee yonantu ci kan la ko Yàlla yónni woon? Boo bëgg a xam nag xaqiiqaab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg, ca époque boobu ci nga koy xamee. Moo tax bu ñuy sonal ak coowal xaqiiqatul muhammadiya wérut ak nangam nangam, d'accord, boo ne wérut dinañ d'accord ne wérut ci yow, waaye ñun wér na ci ñun. Lenn kese la, su ma ne Moustapha maa ngi wax jëmm ji, waaye kuy Moustapha ak luy Moustapha, ni question yi wuutee noonu la réponse yi wuutee. Su ma ne kuy Moustapha, dinañ ma wax ne ma mooy diw, doomi diw ak diw, nii la mel, naa la mel, nangam. Waaye su ma ne luy Moustapha nag, kooku romb naa tur wa, romb naa ña ko jur, romb naa askan wa, waaye la may laajte dëgg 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 mooy baatinam. Li kese la baat bi di firi. Nit ku nekk dafa am xaqiiqaam, am majaazam. Boo ko bëgg a dégg ci déggin wu gaaw, demal nga dugg ci douche, nga sumee ko ba set wecc ca na nga juree, na nga juddoo. Loolu mooy sa xaqiiqa. Boo génnee la ngay teg sa kaw, nit ñi di ko gis naan gis naa diw, gis te ay yére lañ gis yu teg lantoo, amaana sax sa bët yi duñ ko gis parce que takk nga ay lunette. Loolu mooy sa majaaz, waaye sa xaqiiqa yaa ngi ko nëbb, ma ngi ca biir. Kon buñ ne xaqiiqaab diw sàngam mooy baatinam rek. Baatin boobu la yonantu bi doon wax ne ba ma cay nekk, nekkoon naa dib yonantu boo xam ne xam naa ne yonantu la te Adama amagut. Fan lañ ko yónni woon? Loolu la la mag ñi jàngal ne la yonantu ba muy nekk yonantu booba, Yàlla nga ko yónni ci xaqiiqaam ba di amalee ci moom la muy amal. Nga xam ne iraadatullahi tabaraka wa taala mooy amal lu muy amal, daf naan koy nekkal mu nekk, waaye sabab bam ko doon jaaree mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne benn waxkat nee na dëgg-dëgg bu fekkee ne am na kuy yonantu Yàlla dëgg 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 ca xaqiqatan, mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii rek la wax ji di firi. Te loolu ñaar ñu am xel duñ ci sikki sàkka. Yonent bi mës naa laaj Jaabir ne ko ndax xam nga li Yàlla njëkk bind? Mu ne ko Yàlla ak yonantu ñoo ko xam. Mu ne ko leeru sa yonantu la Yàlla njëkk bind. Te yonantu bi alquran ci boppam mooy firndeel ne leer la.
Ci fan? Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubinun. Am na leer gu jógee ci Yàlla ñëw ci yéen, ànd ak téere bu bir, mooy li leer gi indaale taba sallallahu taala alayhi wa sallama. Bu fekkoon ne ban ak suuf kese la, amut lu ñu ci Yàlla di wax tabaraka wa taala naan ñu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ndax am nañu ko jiitu ci ay yonantu, njëkk koo nekk ay yonantu, xëy na gën koo sonn sax ci seeni daawa, te Yàlla waxu ne mi ngi julli ci ñun, ci ñoom. Kon bu Yàlla ne maa ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, am na lu ñu Yàlla di jàngal foofu. Nit nag bu fekkee ne yow mbaax ngay wut, te mbaax gi ngay wut yaa ngi koy wutee ci Yàlla, Yàlla am na fu mu la joxoñ ne la fa nga koy jaaree, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mu neex leen mu leen naqadi, Yàlla nee na yonent bi neel gaañi buñ ko bëggee dégg ak buñ ko bëggul a dégg, buñ amee soxla ci man, ci yow lañ koy jaaree. Wa anta baabullahi ay yumri in wafaahu min gayrika laa yadxulu. Yow yonent bi yaay buntëb Yàlla bi, ku ko jaaree ci beneen bunt boo xam ne du yow du dugg, seen bunt sax du ko def bay dugg. Moo tax ku mel ni Abul Mahamid Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, lu ëpp ci ay ñaanam da ngay gis bu waxee la muy ñaan ba pare, da ngay gis mu ci teg ne maa ngi lay ñaan loolu nga may ma ko ci darajaay yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nga koy gis itam kadalika ci Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu, noonu nga koy gisee ci Cheikh Alxaaji Malik, noonu nga koy gisee, noonu nga koy gisee ci mboolee mi góor Yàlla. Te bari lu ñuy julli ci yonent bi ci seeni bind, moo xam ci wesar la, moo xam itam ci ay wëy la. Ndax loolu dafay jariñ yonent bi, jariñut yonent bi, waaye ñoom ñoo koy jariñoo. Ndax ku mel ni Baay radiallahu anhu mas naa bind benn qasida ba yegg fi muy julli ci yonent bi di ko ñaanal. Dafa commencé ñaan gi rek ne layta shi'ri ma arumu li ahmada, man maa ngi ñaanal yonent bi, ellante woon ma xam lan laa war a ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am woykat bu ne ana ma madaxtu Muhammadan bi qasaidi lakin madaxtu qasaidi bi muhammadi. Mosuma tagg yonent bi ci suma benn qasida, waaye sama qasida yi lay taarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga déggee ci ne ku jël big teg ci fëy ngir bind askan ko yonent bi, yow la nga bind ngay taaral, waaye taaraloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci firndeel neex naa xam, ñi bindoon bari na lool, ñi wëyoon bari na lool ngir waxtaanee njub, ña jëloon seeni bind askan ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom seen sallam, ndax moom Yàlla daf koo tàggal boppam ba pare. Bàyyi nee na qad asna alayhi rabbuna bi kalaamihi fa maada asa barhaamu yusbixu xaakiya fuulun mafailun fuulun mafailun mada dahri laa yati bi xaqika maaxiya. Ne moom boromam moo ko taggal boppam ba pare ci Alxuraan. Boromam moo ko taggal boppam ci alxuraanam ja. Kon man mii di Barhama, su ma ñëwee ne dama ciy toppaat, lan la koy jëriñ? Waaye walakin madxal maadixiina tashafuun fa yashfau li Taaha li ajli maqaariya. Mu ne maa ngi fàttaliku ne mbooleem koo xam ne dafa jug ngir tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, daf koy tagg ngir tagg yooyu mu koy tagg ëllëg yowmal qiyaamati mu nekk ràmmu ñeel ko. Ndax nit ku am tuuti mbañ rus xeras naa neenal géwél bi ko tiim di ko wax lu baax, waxuma laa ki nga xam ne mooy ajwadul wara, di ki gën a tabe ci mbindeefi Yàlla yi, bal moom mooy jëmmi tabe. Waaja waxoon na ne Muhammadu mii de gis naa ko ci xeetinu tabe ci façon boo xam ne ma ngay maye mayeb ku ragalut ñàkk, mayeb ku ragalut ñàkk. Bu fekkee ne nag Ñun simple doomu aadama ñoo mënta neenal géwél bi ñuy tem nit ñi tagg, waxuma la ak ku tabe, ku baax, ku mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ëllëg yowmal qiyaamati moom mooy borom ndigal ngir ràmm. Loolu moom la ko Yàlla jagleel. Kuy am ndigal rek ci ndigalam nga ko amee, ci ndigalam nga ko amee, waaye borom ndigal li moom la moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mag ñi daan jàngale di bari luñ koy tagg, waaye di bari lu ñuy julli ci moom, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafii ummatihi fi lbadwi walxadari alayhi salli bi taslimin bila adadin fi l Ali wa saxbi waasimna min addarari. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad mooma nga xam ne mooy ki nga tànnee ci Bani Mudar, ki nga xam ne mooy ràmmu xeetam ëllëg yowmal qiyaamati, nga xam ne kenn rek moo fay ràmmu, yowma laa dilla illa dillahu. Keroog bés boobu nga xam ne ker du am lu dul ker ak Yàlla ga tabaaraka wa taala, ku bëgg a toog ca ker googu ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad ngay làqatu. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yonent boobu, Yàlla na nga julli ci moom julli yoo xam ne doo am lim, julli ko ci waa këram, julli ko ci ay saxaabaam ridwanullahi taala alayhim. Nga xam ne waxkat yi wax nañ ci moom lu nekk, taggee nañ ko lu nekk, waaye waxtu wu nekk rek da ngay gis ne duñ jot xaaju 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 fukkeelu martaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay Ñas moom waxoon na ne fa taadaadu ayil Mustafa laysa naafian fa laysa ushayra al ushri ma fi saxaifi. Mu ne toog rek di wax ci yonent bi, di lim ay manaqibam, di lim ay baax-baaxam, nee na loolu taxut nga jot dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ushayr al ushri bi, maanaam xaaju fukkeelu ngëneelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liñ bind ci téere yépp buñ ko dajalee duñ ko fa fekke. Moo tax am na bayti bu ma neex lool ca raaye, toujours dama koy jàng, muy fala tuqaasu bna abdillahi bil fudala inna al kawakiba yuxfiha sinimaaru. Bayti bu ma neex la lool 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 ci raaye bu nga xam ne Sëriñ Tuubaa woy na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lam ca wax ne doomi Abdullahi ji daal di Muhammad, bu àdduna neex mukk ba ngeen xëy ne da ngeen koy gam-gamle ak kenn. Ndax bu fekkee ne gaa ñi dañoo baaxoon nekk ay biddiw, yonent bi moom keroog ba mu feeñee dafa ñëw nekk jant boo xam ne moo leen féetee kaw ñoom ñëpp. Te nag biddiw buy am njëriñ rek guddee taxaw, guddi moo taxaw, bëccëg jotagut ba jant bi génn, waaye jant bi moom bu xasee génn amatu fa njëriñ. Moo tax mbooleem bunt boo xam ne jaama ngi koy fëgg ci digganteem ak boromam, yaa ngi koy jaare ci bunt bi yonent bi, ndax moo gën a kawe aji kawe. Imaam Busayri wax na ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaau yaa samaan ma taawalatha samaau lam yusaawuka fi ulaaka waqad xaala sanan minka dunahum wa sanaau innama mathalu sifaatika linnaasi kama mathala nujuma almaau. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yéeg nga yéegaay boo xam ne naka la koy yeneen yonent yi di yéegee, yow mi nga xam ne yaay asamaan si gën a kawe mboolee mi asamaan, asamaan yi naka la ñuy def ba tolloog yow ci kawe gi nga kawe. Mu ne teraanga gi la Yàlla jox daal tolloowuñ ceeg yow te duñ ci mësa tolloo ak yow. Mu ne su may comparé yeneen yonantu yi ak yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama naan yeneen yonantu yi dañoo nekk paan boo xam ne dañ cee def ndox, yow nga nekk biddiw ca kaw asamaan si, biddiw bi di affiché ci ndox mi. Da ngay gis ndox mi tiim ko, di gis biddiw ci biir ndox mi. Ñooñu ñooy ñeneen yonantu yi. Biddiw yooyu ngay gis ci ñoom, taar yooyu ngay gis ci ñoom, ngëneel yooyu ngay gis ci ñoom, lépp ngëneelu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko anta misbaaxu kulli fadlin fama tasduru illa an dawika al adwaau. Yow yaay làmpi bépp ngëneel, lépp luy leer rek ci sa leer gi la jógee, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayka Sallam. Moo tax weer la woo xam ne keroog ba mu fenkee, lépp lu nar a leer rek ci weer woowu lay jëlee ak leeram. Moo tax dilee wax nañ ne wérut, waaye ci xaq yonent bi moom wér na. Mooy ñetti bayti yooyu: talaa al badru alayna min saniyaati alwadaaci, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daaci, ayuha almabuuthu fiina jita bil amri almutaaci. Bu fekkee ne wax nañ ne wérut ne wax doon nañ ko wéyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca ba muy jógee Màkk di ñëw Madina, waaye wax ji moom wér na dëggu ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mooy lan? Weer fenk na ci ñun, weer woo xam ne bi mu fenkee ci ñun, lenn rek moo ñu war, mooy ñuy sant Yàlla tabaraka wa taala kulla yawmin sabaxan wa masaan ana alleyli wa atraaf annahaari. Wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layaalin. Nga xam ne benn yonantu mësta romb lu duwul bala Yàlla di la jox maqaama bi, muy maqaama nubuwatu, am na kóllëre gum fasanteek yow. Mooy lan? Maa ngi lay yónni, waaye am na ku nar a ñëw sa ginnaaw, ñu koy wax Muhammadu, ñii naan ko Ahmadu. Bu ñëwee tombeek yow, sa nubuwatu danga koy sànni fale nga topp ko. Boo fi jógee itam, ñi ngi fi bàyyi wax leen ne bu fekkee ne ñëw na sa ginnaaw, nañ ko topp. Benn yonantu mësta ñëw ba dem te bàttalewul loolu, comme ni ko yonent Yàlla Isa defee woon: wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmadu. Loolu nag gëlëmal ñu bari, ndax yonent Yàlla Muhammad ci maqaama ahmadiyatoom dafa nekk kiiraay ci ñenn ñi. Looloo tax bi yonent bi ñëwee tudd Muhammad, ñoom ñu ne daal waxuñ leen mu woon Muhammad, waaye Ahmad lañ leen waxoon. Loolu nag almuxaqiquuna yi, alaarifuuna billahi, nee nañ yonent bi ca malawul ala turam dëgg-dëgg foofa Ahmadu lañ koy woowee. Te jamono jooju Yàlla mi ngi yëkkati Isa di ko yëkkati ca kaw, moo tax mu jox leen tur woowu ne leen bu ñëwee Ahmad la tudd, waaye mooy Ahmadu, mooy Muhammadu, mooy Xaamidu, mooy Mahmud. Tur woowu di Ahmad, lu jiitu yonent bi nit mësu koo tudd. Muhammad nag moom am na ñu ko mës a tudd, te ci barkeem lañ amee tur woowu, ndax ay nit yu fa jógee woon la demoon di commerce ji Cham, ñu dajeeg benn gisaanekat boo xam ne jàng na téere yu njëkk yi, mu ne leen jamono jii de am na yonent bu war a génn koo xam ne ci yéen ci seen dëkk lay génnee, mooy nekk xaatimul anbiyaa yi wa imaamul mursalina. Bu génnee nag turam Muhammad la. Ñooñu kenn ku ci nekk ne bu delloo, am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo bàyyi woon seen soxna yi nekk ci état, ñu ne buñ delloo, bu fekkee ne seen soxna yi doom yu góor lañ am, tur woowu lañ koy jox ngir xarfaanlu doom jooju nekk kenn ci ñoom ci seeni doom. Ñu dem ñi ci am góor ñoom ñëpp ñu tuddee seen doomi Muhammad. Am na ci ku ñoom Muhammad ibn Mujashia, kooku maam la ci Farazdaq mi ngeen xam di woykat. Waaye turu Ahmad moom lu jiitu yonent Yàlla Muhammad kenn mësu koo tudd, moom moo ko njëkk a tudd. Ginnaaw yonent Yàlla Muhammad wax nañ ne ki ko njëkk a tudd mooy Ahmad al-Farahidi mi nga xam ne mooy way juru Khalil Ibnu Ahmad al-Farahidi. Loolu nag tur woowu kenn mënu koo tudd lu jiitu yonent bi, ndax Ahmadu afaala tafdil la, di ki gën a sant Yàlla. Ki gën a sant Yàlla mooy yonent bi. Li tax mu gën a mu nekk ki gën a sant Yàlla, parce que moo gën a xam ñëpp Yàlla, moo gën a xam ñëpp mbindeefi Yàlla yi. Moo tax ba tey wax ji day ñëwaat: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ma ne wax jooju moom ku mel ni Sëriñ Tuubaa moom dégg na ko. Moo tax bam naan hab li rasulillahi yaa dal qadari muraadahu bila adan aw kadari, ya rabbi ya jamilu ya baaqi habi lil Mustafa al muna bi gayri rahabi. Mu ngi mel ni kuy ñaanal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, fekk ne boppam lay wax, boppam lay ñaanal radiyallahu taala anhu. La ko jiitu moo la koy firndeel, ndax nee na katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yati wa man fi da zaman. Ne man Cheikhul Xadim, man Serigne Touba, man Xaadimu yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne de yonantu boobu nga xam ne mooy yonantu bi Yàlla tànn, képp ku mos a jiitu rek raw na la, képp kuy ñëwaat raw na la, képp kuy dund ci jamono ji itam raw na la. Mu ne yow Yàlla julil ci kooku taslimu baaqin Wa salaatun xullidat ala alladi shaklu nisaa ma waladat. Yonent boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na jigéen mësta jur ku mel ni moom, te jigéen du mësa jur ku mel ni moom. Te loolu Xasaan wala Sayyidatuna Aïcha wax na ne, wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ajmalu wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarraan min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Mu ne ko yow yonent bi, ko rafetee ne yow daal samay bët musu koo gis, ku taaroo ni yow jigéen musu koo jur te jigéen du ko musa jur. Yow daal bala yonent Yàlla, bala Yàlla di bind tabaraka wa taala, dafa mel ni daf ne la yaa ngi noonu, tànnal, tànnal nu mu la neexee rek ma bindee la ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow est-ce que yow yaay ki nga xam ne Yàlla bind na la, setal la ci mbooleemi ayib, nga xam ne boo bëgg a gis l'homme parfait rek jàppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la rëccee doo ko gisaat, bu la rëccee doo ko gisaat lu dul alwaarithul muhammadi, koo xam ne am na ndono lu wér ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu am dayo bi mu am. Dayo boobu nag ñun mënuñ cee yegg, waaye dañuy tawassul ci dayo bi, dañuy tawassul ci dayo bi. Sëñ Tuubaa bi ma tudd léegi ba tey maa ngi ci mbindam, tawassul na ci dayo bi ba muy wax naan: wal takfini bi jaayihi radaila qabla intixaain qad qudliya alfadaila wa bashiran bi jumlatal axyaari wa najjini min dararil axyaari wajcal baqiyata mukuuthi xayra waltaqini qabla intixaain dayra. Mu ne yow Yàlla, dayob yonantu boobu ci laa lay ñaanee di tawassul, di jottaliku ci dayo boobu, nga fegal ma mboole mi ayib, nga fegal ma mboole mi mettit, nga fegal ma mboole mi jafe-jafe, nga fegal ma mbooleem sikk boo xam ne mën naa sikkal doomu aadama ci bakkanam. Te yi nga xam ne ay ngëneel la, nga màng ko mu jëm ci man ci barkeeb dayo boobu. Ngëneel ya ci mbooloo yu baax, taalibe yu baax, ci doom yu baax, ci àndandoor yu baax, ci jëf yu baax, ci ngërëmal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ngëneelu ngëneel yi. Dayo boobu nag benn la, Yàlla joxe na ko, yonantu bi la ko jox, amul keneen ku ci yeggati. Kon ki bëgg a jariñu amul lu ëpp tawassul ci dayo boobu nga xam ne mooy dayoob yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jàng xaatir yi, mooy faj feebar yi, mooy faj soxla yi. Moo tax am na benn woykat bu jàkkaarloog yonent bi naan ko: yaa rasulal ilahi inni garibun fa axithni yaa malja al gurabaa'i, yaa rasulal ilahi inni faqirun fa ainni yaa munjid al fuqaraai, yaa rasulal ilahi inni daifun fashfini anta maqsidun lishifaa'i, yaa rasulal ilahi in lam tuxithni fa ila man tura yakunu iltijaa'i. Ne ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man ku tumuranke la, maa ngi lay ñaan xettali ma ci suma tumuranke gi, yow mi nga xam ne yow yaay wéeru waaye ñu tumuranke. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ñàkk laa, dimbali ma, yow mi nga xam ne ñi ñàkk ñépp ku ci mos a làqatu ci sa ginnaaw rek mucc na. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay wax ne man ku doyadi laa, ku feebar laa, bëgg naa wér, yow mi nga xam ne aji feebar jublu wut docteur bu la gën. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ma xettalewul ci yii may tawat, ana ci kan laa koy jaare, ana ci kan laa koy tawate? Rasula ilahi alaalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala, xadimuka naada ya rasulu fala ura faqiran ila gayri ilahi taala. Baay Ñas radiyallahu anhu dem ba jàkkaarloog yonent bi ne ko: hey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa jaam bi ñëw na, sa doom ñëw na, sa jëwrin ñëw na, sa taalibe ñëw na, koo xam ne amul soxla ci kenn ku dul yow. Lu ko tax a jug? Fa habhu ala miqdaari kaffika Mustafa albaraya ataan laa yaxaafu zawala. Kooku de li ko tax a jug mooy nga jox ko. Jox gi nga koy jox nag, bul xool ni soxlaam toll, waaye xoolal ni sa tabe toll. Wax ju rëy la. Maa ngi lay ñaan nga may ma, maanaam nga jàkkaarloo nit di ko ñaan.
Bul ma may li tolloog sama soxla, waaye xoolal ni sa tabe toll nga mayee ma noonu. Loolu nag duñ ko wax n'importe qui. Am na pësi pësi yoo xam ne ku leen wax ne leen may leen ma ni seen tabe toll, dootoo ko defati. Xam dayo tabeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sañ ko wax loolu. Fa habhu ala miqdaari kaffika Mustafa albaraya ataan laa yaxaafu zawala. Ndax lan? Nee na ko xam naa ne yow yaay ki nga xam ne buy maye, maye googu muy maye ragalut ci ñàkk, sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax léegi ne mooy jaam bi nga xam ne mooy jaam bi gën a sant Yàlla ci mbindeef Yàlla yi, ba xeetam yi sax xamaadoona yi lañ leen tudde. Nettali nañ ci yonentu Yàlla Muusa ne mas naa tawatal boromam ne ko: yow Yàlla, dama gis xeet woo xam ne ñu ngi leen di tudde xamaadoona, santkati Yàlla yi. Ñooñu de buñ lekkee ne alhamdulillah, buñ naanee itam ne alhamdulillah, buñ jotee ak seeni soxna ne alhamdulillah, buñ nekkee ci bànneex ne alhamdulillah, buñ nekkee ci tiis sax dañ naan alhamdulillah. Dama bëgg nga jagleel ko suma xeet muy banu Israil. Yàlla ne ko deet, loolu moom xeetu Ahmadoo ko moom, xeetu Ahmadoo ko moom. Mu am leneen lum ko ñaan ne ko xeet woowu de gis naa ne ñoom seeni sarax ñoo koy lekk seen biir. Loolu mooy lan? Benn Muhammad dafay am saraxam bu ko génnee, jàkkaarloog benn Abdul Ahad jox ko ko mu jëfandikoo ko. Te xeet yu njëkk ya ku ci waroon ku ci amaan sarax su mu war a génnee dafay jël sarax sa dem teg ko ci penc ma, bu ñëwaatee bu ko fa fekkaatul xam ne sarax si nangu na, bu ko fa fekkaatee xam ne nanguwul. Mu ne ko dama bëgg nga may ko suma xeet muy banu Israil. Yàlla ne ko Isa, yow Moussa, bul jege alali jirim, loolu xeetu Ahmadoo ko moom. Mu mel ni Moussa daf ne ko léegi nag yow Yàlla, comme noonu la tëddee, jëlal sëg nubuwatu te nga boole ma ci xeetu Ahmadu. Yàlla ne ko yow Moussa, in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xud ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Yow Moussa, jëlal li ma la jox, dama laa tànn ci mbindeef yi, jox la suma risaala ci sumay kàddu, kon jëlal li ma la jox te doyloo ko, te nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla. Nga gis ne ndem yonantu yi nga xam ne dem nañ ba yegg ci maqaama nubuwatu bi gën a kawe ci maqaama yi, ñooy mébét bokk ci xeetu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ci Yàlla boole, amut baat bu ñu wax bu gën a kawe alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye itam sëgam yonantu yi nga xam ne ñoo yegg ci dayo boobu, yegg ci maqaama boobu, nekk ay anbiyaaw, ñoo xam dayob yonantu bi, asakuma la ak ñun nan lañu war a def ak moom. Waaye nag waxtu woo gisee kuy sàgganee maqaamab yonantu bi, waxtu woo gisee kuy minimiser maqaamab yonantu bi, yow au fond santal Yàlla ci sa biir, ndax xamal ne Yàlla xamal na la maqaama yonantu bi te moom xamal ko ko. Wala boo mënta xam maqaama bi, Yàlla am na lum la xamal ci maqaama bi te moom mu réeree ko, ndax maqaama la boo xam ne ku koy fontoo rek danga koo xamut, ku koy fontoo danga koo xamut. Ci jox ko cër, ci jox ko dayoom, ci ngay amee liy jugee ci ay tëbb ci Yàlla di jaar ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne Yàlla naam mooy joxe, Yàlla mooy joxe, waaye kii séddale moom man la. Sànq jàng naa fi ay wëy ñoo xam ne buñ jàkkaarlooyee ak yonent bi, ñoom yonent bi la ñuy wax jox ma benn, waaye nag mën na koo dégg ne problème amatina, ndax lan? Ña nga jàkkaarloo yonent bi, au lieu que ñu ne Yàlla jox ma, waaye yonent bi la ñuy laaj. Ma ne loolu jarul ubbi téere, téere sori na ci. Masamba day taxaw ci kaw tëli bi, bëgg a dem fenn, taxi romb ko, booy arrêté taxi bi lan lay wax? Hey taxi! Taxi ba taxaw. Ndax ba muy oote taxi bi la woo? Woowu taxi bi, boroom taxi bi la woo, waaye daf koo jaare ci taxi bi. Naka noonu bu dee vélo la, bu la rombee nga bëgg ko arrêté, e vélo, te boo ne e vélo, borom vélo bi lay wuyu, te yow vélo nga woo. Kon yow mi taxaw naan yonent bi jox ma, ñaanoo yonent bi, waaye Yàlla nga jox. Dafa fekk nga xam dayob yonent bi, nga xam ne Yàlla du la jox lu dul daf koo jaarale ci péyeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag Muy joxe joxe boo xam ne ragalut ñàkk li muy joxe. Fa yuti wala yubqi wa gayra munaqisin tara akaran yuti bi wajhin muqassami. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, alayhi salaatullahi thumma salaamuhu salaatan turaqina ala kulli mu'tala, alayhi salaatullahi thumma salaamuhu wa abqa xadiman lil amini wa muxtada, alayhi salaatullahi thumma salaamuhu maa al Ali wa saxbi alkiraami dhawil ula. Loolu mooy yoon ci jëflante ak dayo boobu. Mooy yow mi nga xam ne am nga soxla ci Yàlla, di ko ñaanee ci dayob yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jiitalal julli ci moom, jiitalal tagg ko, jiitalal tagg dayo ba. Boo paree nag li nga soxla yépp nga ñaan, loo ci ñaan rek Yàlla wuyu la. Ndax nag kenn du ko jaaree ci soppeem bi mu gën a fonk muy delloo sa tenq, mësta am. Kenn du ko jaaree ci soppeem bi mu gën a fonk muy delloo sa tenq ànd ak yaakaar gu tas. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla yëkkatil na ko tuddam. Keroog bi Yàlla ne ko wa rafa'na laka dhikrak, ma ne Yàlla décrété na ne duñ tuddati fenn turam ba bufta bi wal duhul ne boole nañ ko ak turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foo ne laa ilaha illa allahu, lang cay teg mooy muhammadun rasulullahi. Demal ci alquran, wa kafa billahi shahidan, ba laaye ja di daanu rek mu tegal la ci muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari. Gis nga lu xajut ci diggante ñaari aaya yooyu xajul ci diggante Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ca rañaan ma ba ko Yàlla di jàngale, summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna, yonent bi jege na Yàlla. Taraqaa ruqiyan mustaxilan li gayrihi, di yéeg di jëm ci Yàlla, yéegin woo xam ne jomb na ci kudut moom mu yéegee noonu. Comme li Imaam Busayri waxoon, kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaau. Yéeg googu ci lay yéeg di yéeg di yéeg ba jege boromam tabaaraka wa taala, jege goo xam ne dem na ba mel ni xala ak ñaari koccam. Xala ak ñaari koccam mooy lan? Yow mi yore fett bëgg koo fett, xawsu bi moom nga war a sànni, li ko téye ak li muy sànni lu xajul seen diggante rek, mu ne xajul ci diggante Yàlla ak yonent bi ba ko yonent bi jegee noonu. Mu ne sax aw àddina wala sax gën nañoo jegente loolu, gën a jegewante loolu nag bu demee daanaka xawtul nga ne ñaari jëmm nekkatu fa. Moo tax boobu Jibril moom biñ demee ba benn étape daf ne ko nag fii laa yem, am na foofu foo xam ne yaag sa borom rek a fa xaj. Lan moo tax moog boromam rek a fa xaj? Ndax mooy ki gën a mat ci mbindeefi Yàlla yi. Fa akmalu xalqillaahi xulqan wa xilqatan muhammadunil maaxi dalalaati wal xulak. Ki gën a mat ci mbindeefi Yàlla yi ci jikko, gën a mat ci mbindeefi Yàlla yi ci bind, kooku mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne lépp luy lëndam moo koy dindi, lépp luy cànkute moo koy dindi. Jawaadun shujaaun munfiqun mutawaadiun xalim alimun xalimun ya'lafu alqawma wan nusuk. Nga xam ne ku jàmbaar la woon, ku tabe la woon, ku daan dundale la ci Yàlla tabaraka wa taala, waaye itam ku daan suufeel boppam la ci kanam ay miskin. Wa ma xaqara al miskina yad'u jamiahum, masta xeeb benn miskin. Jege googu mu jege woon Yàlla ma doon wax léegi, Yàlla ne fa awxa ila abdihi ma awxa, ginnaaw ga nag mu ne ma waxyu ci suma jaam bi la ma ko waxyu. Foofu lu dut li yonent bi am ndigali génnee ko, nit mënu cee fenk lu virgule. Foofu la yonent bi toll ak Yàlla tabaraka wa taala. Nga xam ne tey bu Isa wàccaatee, Isa miñ ne dana wàccaat, ndem wàccaat na, bu wàccaatee amul teraanga gum mën a am lu dut bokk ci njabootam, bokk ci xeetam. Wa in jaa ruuxullahi Isa fa innahu min ummatihi taxkil fiaala fiaaluhu yusalli bihi almahdiyu yaa fawza ummatin ya ummuhumu Taaha wa Isa wa aluhu uraji liqa almahdiyi awnan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaaya majaaluhu. Bu waxtu yépp disponible woon pour ñun, bés yépp ñëw nañu jël leen ñu, bind yépp ñëw taxaw suñ kanam, Ñu ne tey lañuy waxtaanee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog lañu maqaama bi gën a mën a réer, ndax Muhammadu lam yadri, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa yaarifuhu gayru rabbihi, kenn du ko xam ku dut boromam tabaraka wa taala, kenn du ko xam ku dut boromam tabaraka wa taala. Ndax moom mooy magasin bi nga xam ne ci la Yàlla denc ay mbóotam. Maani nabiyillaahi xaazini sirrihi bihi arafa albaari alfuxuulu wa arrafu. Mooy magasin bi nga xam ne ci la Yàlla denc ay mbóotam, moo tax Yàlla rek a ko mën a xam. Képp koo xam ne am na mës naa xam dara ci Yàlla, ci magasin boobu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la génne. Ak koo xalaat bi bihi ullima al asmaa aadamu asluhu lida sajada al amlaaku id jaa yaxlufu. Yonent Yàlla Aadama ci boppam, keroog ba Yàlla ne wa allama aadama al asmaa kullaha, man ko ko xamalee ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke boobu mu jëriñoo moom Aadama, moo tax Yàlla may ko daya mu dem ba malaaka yi di ko sujjootal. Yonent boobu nag, boo xamee moo ci moom nga xamee, boo amee jàmm ci jàmmam la, ndax boo Yàlla nee na ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yow yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande goo xam ne lu dul man rek yërmande googu dana yegg ci moom. Foo toog ba man faa ne ci jàmm, yaa ngi ko amee ci yërmande yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu neex la, mu naqadi la, nga bëgg ko, nga bañ ko, foo mënti nekk am fa jàmm, yaa ngi ko amee ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Képp ku mos a mucc, yaa ngi ko amee ci, yaa nga muccee ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba Yàlla amalee lam amal ba suñ jonn Yàllaay tey, lépp lu mu amal lu gaañi bañ a dégg, li gaañi bañ a dégg, lépp lu mu amal mi ngi ko amalee ci leeruk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu muy amali mi ngi koy amalee ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko jiitu ak lim tolloot ak li koy dab, Yàlla nga ko amalee ci moom leeram yonent Yàlla Muhammad, ndax moom mooy sangi mboole mi mbindeefi Yàlla. Muhammadu Abdullahi sayyidu xalqihi fala baau turran lil amini banuunu. Yonent Yàlla Muhammad moomu nga xam ne mooy jaamab Yàlla, mooy sangi mboole mbindeefi Yàlla yi. Sa baay ak sama baay ak seeni baay, ñoom ñépp doom lañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqad kaana mabuuthan wa aadamu tiinatun nabiyun li kulli anbiyaa wa mubiinu. Yonent bi ba ko Yàlla yónni, ba muy nekk lim doon, ba muy amee maqaama bi di nekk yonentu, boobu Aadama ci ban la nekk, diggante ban ak ndox. Looloo tax Yàlla bim ko wàccee jàngal ñu lim do, xamal ñu lum do, ne leen hey, am na lu jóge ci Yàlla ñëw ci yéen, bu ngeen ko xamut, mooy nuurun wa kitaabun mubiinun, mooy yonent Yàlla Muhammad. Allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin. Ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ mooy leeruk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki njëkk a wéetal Yàlla, njëkk a tudd Yàlla, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Yàlla njëkk a sopp def ko muy soppeem mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa awwalu mahbubin wa awwalu dhaakirin wa awwalu madkurin uniila liqaahu fa qaama yaduudu alxayra xubban wa gayratan yaquulu fama gayri yashummu shadaau. Mbaay wax ne man Muhammadu moomu nga xam ne boobu léegi moom lañ fi waxtaanee, nee na man mooy suma soppe. Muhammadu mahbubi, Muhammadu mooy suma soppe, waaye Muhammadu masnadi, Muhammad boobu de man mooy suma wéeruwaay. Ñu ne déet, mu ne Muhammadu shughli fi xayaati wala garwa, suma dund gi lépp lu ma ci am di ko def comme soxla, man Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam mooy suma soxla. Te moom wax na ko feneen ne fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin walam attaxid xillan siwaahu wa ma niltu. Sama lépp dama ko occupé ci léppi yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi. Ku am xarit bu toll ni yonent bi, yow Yàlla mooy sa xarit.
Ndax Yàlla du tàqali ko yonent bi. Moo tax Sëriñ Tuuba bi ko noonu Yàlla yi toppee, sonal ko, lakkal ko wit, ne ko li ngay oote du fi amee, yoon wi ngay tracé di ko rëdd danañ ko effacé, te Yàlla xam na ne waxuñ dëgg te duñ mos a am dëgg ba àdduna tukki. Pexe mu nekk ñu def ko, mujj gi ñu ne jàpp nañ ne daal ci mbindeefi Yàlla yi la wéeru, buñ ko jëlee tàqali ko mbindeef yi, isolé ko, bu boobaa mission bi dootul dox. Fàtte nañ ne waxoon na bu yàgg ne gaañ ñi ngi may wax naan may wéerul ci nit ñi, wéerul ci buur yi, waaye man benn wéeru waaye laa am, mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax bi ko gaañi tiyee ci loolu, mu jàkkaarloo péeb Yàlla ba ci buntab yonent bi naan koy wante jaaroo naa ni'mal jaaru yaa xayu yaa qayyumu yaa jabbaaru, ne yow Yàlla, nee nañ ma dañuy jël samay dëkkandoor tàqale ma ak ñoom, waaye dëkkandoor bi gën ci dëkkandoor yi laa am, mooy Yàlla tabaaraka wa taala, jaaree ko ci péyëb soppeem ba di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne wa ni'mal jaaru, te dëkkandoor boobu ma am nag mooy ndaw dëkkandoor bu baax, ndaw dëkkaale bu neex, yaa xayu yaa qayyumu yaa jabbaaru. Foofu la mbëggeelu yonent bi di yóbbu jaam bi. Mbëggeelu yonent bi bu feesee ci xolub jaam, dina dem ba mboolee mi ëxyaar, mboolee mi safaan, mbooleem lu safaanoog yonent bi rek daf koy génnee ci yow. Moo tax foo fekk ku gaaw a mer, mbëggeelu yonent bi newul ci xol bi. Foo fekk nit ku kañaa nekk ci moom, mbëggeelu yonent bi nekkul ci xol bi. Foo fekk ku soxor, mbëggeelu yonent bi nekkul ci xol bi. Waaye foo fekk kuy xool jullit di ko bañ, wala foo di ko bañ, mbëggeelu yonent bi newul ci xol bi. Moo tax Baay Ñas radiyallaahu anhu waxoon ne lii nazaratun ila ibni aadama yastaxiilu maaha al bughd. Man am naa bët bu may xool doomu aadama, bët boo xam ne jomb na nga koy xool nit di ko bañ. Bët boobu mooy waxtu wu xoolee doomu aadama rek, xaqiqatu muhammadiya lay gis ci moom, muy présenté wu ci moom. Sëriñ Tuuba bim bi péeb Yàlla ba ubbeekoo ci moom, nga xam ne fi mu ne toll na ci Yàlla defal mu def. Lan la wax Yàlla? Ndax gaa ñi ma doon sonal, gaa ñi ma doon lakkal, rey leen, comme ni ko yonent Yàlla Nuux waxee woon: rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Déedéet, daf ne irham jamii al wara, irham jamii al wara. Foofu la mbëggeelu yonent bi di yeggale xol ci sell. Foofu la mbëggeelu yonent bi di yeggale xol ci sell. Kon yal na Yàlla feesal suñuy xol ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi gis nga bu nekkee ci xol, xajoowu ci ak lu dul moom. Alal danga ko am, waaye ci loxo yi rek lay yem. Teraanga dinga ko am, waaye ci loxo yi rek lay yem. Kër yu rafet yi dinga ko am, waaye doo ko gis. Oto yu rafet yi dinga ko am, waaye doo ko gis, ndax dafa am mbëggeel gu jiitu ci yow, mbëggeel goo xam ne xajowut ak benn mbëggeel. Arab ba ne woon na ataani hawaaha, te ci jigéen rek la ko doon wax de. Ataani hawaaha qabla an arifa al hawa fa saadafa qalban xaaliyan.
Waaleykum wa rahmatulah.
Ne Ataani hawaaha qabla an arifa al hawa fa saadafa qalban xaaliyan fatamakkana.
Continue, wàcc naa ko.
Man bëgg naa ndaw si mbëggeel goo xam ne ba muy dikk ci man fekk dafa fekkoon xol bi set wecc, amul benn mbëggeel gu ko jiitu, mu jiitu ci man, ma bëgg ko, te ginnaaw bi ma ko bëggee amatut keneen koo xam ne dina nekk ci man. Moo tax boo xasee bëgg yonent bi mu sax ci sa xol bi, mënatut a saxoo ak benn mbëggeel, mënatut a xajoo ak benn mbëggeel. Koy bëgg rek yonent bi nga koy bëggee. Yaa ngi bëggee nit ñi kem niñ toll ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kem ni seen dayo toll ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbëggeel ga dafa jiitu ci yow. Te nag boo ko xasee bëgg, demal fu la neex, doo bëgg kenn ku dul moom. Naqil fuaadaka xaytu chita min alhawa mal xubbu illa lil xabibi al awwali. Jëlal xol bi ginnaaw bi nga ko bëggee, nga toxal ko yóbbu ko fu la neex. Mbëggeel dëgg dëgg dëgg, ginnaaw boo ko bëggee yonent bi, doo ko bëgg ci keneen lu dut cër bam amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy bëggee. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah Seydi. Ah, jaar fi nga daan jaar de, macha Allah. Abdoulahat, Abdoulahat, loo wax ak maam yaag maam ji? Yéen daal, yéen ñi suuf daal, yéen yéen daal
Waa si Mohamed Seydi Ali defatina li mu man ak ci li mu nekk, ci lii la nekk te lii la man. Daanaka xol yi sedd na lool. Ñun moom daanaka wax ji amul dara luñ ciy yokk, amul dara luñ ciy wàññi. Moom ñaan Yàlla sama borom subhaanahu wa taala def ko magum diine, ndegum magum lislaam, mu nekk ku ñuy puukarewoo ci diine ji, mu bokk tamit ci borom xam-xam yi nga xamante ni seeni poos day am dara, mu nekk ci milliardaires yi, dawal ci oto yi seer yi, comme nga gars yi yooyu la ñuy nappante. Yow saa borom defal la yooyu yëpp, parce que yooyu am na solo. Ñaan Yàlla saa borom sàmm la te wéral la te sàmm xam-xam bi ba doo bokk ci yenn borom xam-xam yi nga xamante ni nii dañuy topp alalu àddina di parparloo wala ñuy puukarew ci seen xam-xam. Ñaan Yàlla saa borom dolli la ixlaas, sàmm la te aar la te yiir la, sàmm njaboot gi si bag Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ lool, mu ngi noonu.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Aliou. Moom kay temps bi la ñuy kii, temps bi la ñuy jooy bu mënoon a dolli tuuti. Moom daal li nga fi kii lépp daal moom, maanaam kenn mënu see tegaat dara. Lépp lu fi waay tegaat moom, xam naa si li nga wax lay jaaraat rek. Waaw, am na solo daal, am na solo. Kontaan nañ baax a baax, ñu ngi déglu.
Ngeen jëf, jazakumullahu xeyran. Temps bi de bëggoon nañu ko ne de, waaye mbokk mi fay suñ xaal bi. Xanaa buñ dajeewaatee rek incha Allah. Ñoom man xam nuy ab jullit ñuy waxtaane yonent bi ba toll fenn fii ngeen daal jaaxal.
Abu Habi la nag de, Habi yi ñoom lu ne mënees nañ koy def. Li nga doon waxtaanee nii, li muy seddal sunu xol yi, jàppal ne noonu lay tàngalee seen xol yi. Yal na Yàlla fay la yiw yaa rabbi, yal na Yàlla fay la yiw yaa rabbi. Sunu borom def la ngay ndimbal ñeel islam waaye
Non, dafa am lu leen naqari, am na fa am kàddu goo génn màggal yoon salaam, am loo wax ci moom, loolu moo leen naqari, loolu moo tax ñuy comporté woo ni ñuy comporté woo. Moo tax seen yenn message yu négatif yi ngay gis ci suuf, daanaka maa ngi tuub. Moom seen xol lu mus a sedd ba ilaa yomi di ñoom Yàlla dina leen dugal àjjana sax ñuy ñaxtu.
Lay dëgg la de. Xaaral ma tegal la bii rek barkeelu.
برية خير من به يهتدى ويقتدى، بهجة الزمن أتيت لنا يا رحمة الله شافعا لكل البرايا، مفردا ملجا طبا، فإنك ختم الرسل، بل جئت ناسخا لما شرعوا يا كامل السر والعلن. كتابك خير وهو دينك مثله وأمتك الفضلى بكم في ذرى القنن، فما نبتغي خير العباد محمد، ولم يلف معبود سوى خالق المنن.
Seydi Ali, firil ma bayit bi waay. Fama nabtaxi xayrul ibaadi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam walam yulfa macbudun siwa xaaliqil minan. Seydi, wala nga def yëfu Siise Siise.
Boo de boo ma wax loo waatee benn yoon ma xam ne doomu Yàlla nga.
Seydi Ali, defal loolu. Fama nabtaxi ak man, xaaral ma bàyyi mu continuer.
قد أبصره بالنور والعلم والهدى، ذو الفوز يعمي الضلال ذوي الوسن. تنورته عبدا لدى الحق سيدا لسادات هذا الخلق آدم ثم من به آدم نال الخلافة كعبة له سجد الأملاك في الخلد سكن.
به طفئت نار الخليل وقد غدت رياض جنان.
Ndeysaan Sëriñ Saliou Alxuraan, maa ngi lay ziar bu baax. Daa mel ni ci lii nga doon def ni xaas keroog ak mbokk moom de Aboubacar bii Aadama naalal xilaafa kaxbatan ak bii tafi at naarul xalil. Sëriñ Saliou Alxuraan, ziar naa la.
Sëñ Saliou, maa ngi lay ziar. Balaa may wàcc, maa ngi lay ziar bu baax lool sax, day sàkku ñaan ci yow lool.
Sëñ bi, yow man maa la war a ziyaare de, Seydi Aline. Laa ilaaha illallaah, sëñ bi bàyyi loolu. Yow moom noonu noo la soppal suñu bopp rek, wax dëgg Yàlla. Ngay suñu sëriñ, ñu lay bàyyi xel bu baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la bége, di la ñaanal jàmm ak tawfiix, di ñaan sama borom tabaaraka wa taala defal say mbir zaahiran wa baatinan ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moomee nga xam ne moom nga bëgg lool ba di woon waxtaane fii tey. Maa ngi ñaan ci baaxu yonent gi, di ñaan ci darajaay rasulullahi, Yàlla na defal say mbir zaahiran wa baatinan. Mi ngi noonu, ñu ngi lay bëggee. Wa kazalika Seydi Jabel tam noonu lañ ko koy ñaanalee. Maa ngi koy ziar bu baax Seydi Jabel. Son bi moom danga ma koy fexee envoyé nag, parce que lii dafa neex lool, comme ça ma koy wéttalikoo ci koor gi. Loolu am na solo. Ñu ngi lay ziar Seydi Jabel, sama sëriñ. Dama laa namm sax, dama laa gëj a gis lool ci panel bi. Noo ngi ziar Mouhamed ak Sëñ Abdoulahat ak maam ak Aboubacar mi nga xam ne mi ngi door a ñëw. Waa Aboubacar moom daa mel ni ci lii lañ doon débat fan yee passé ci ginnaaw. Mi ngi noonu, waaye Aboubacar moom day ndaanaan, day ndaanaan, day jàmbaar. Ala kulli xaal, maa ngi koy ziar ak gars yi ci suuf ak yëpp rek, di leen bëgge. Waaw Seydi Aline, yow gën ñoo noosal ci njool màkk rek, bu dee jot gi may na la ko. Waaye yéen de ñaare da ngeen di xaw a jàpp njool màkk doo nga jar waxtaane de. Daanaka waxtaane njool màkk sax nag daa gën a doon farata ci lépp rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom daal mooy lépp rek, mooy lépp rek, mooy lépp rek, mooy lépp. Li ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim wax ne ko, na mu ko waxee ca kii ba ca si daam nga ca lam yabbu, mu ne ko ci xam nu waxee ba ne huwal imaamu wa dalil, huwal imaamu wa dalil daal moom dalil googu daal moom moo ma ciy teel. Wa huwal xabibu wal imaamu wa dalil, voilà. Waaw, yéen saa seen daal mooy tegtal ba, mooy tegtal ba, mooy tegtal bi jëm ci Yàlla. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla, faaw nga jaar ci moom.
Huwa nabiyu wa rasul wal xalil.
Wa huwa alxabibu wal imaamu wa dalil, très bien. Waaye dalil googu noonu daal moom ma ca gën a yitteel, mooy tegtal ba. Mboolem ku bëgg a àgg ci Yàlla wala mboolem ku bëgg a dem ci Yàlla, faaw nga jaar ci moom, faaw nga jaar ci moom, ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sinon boo jaarul ci moom, ak koo mën a doon, doo àgg ci Yàlla. Ndax mboolem bunt yi jëm ci mboolem bunt yi jëm ci Yàlla yépp, bunt boo ci sóobu da ngay gis yonent bi sallam ca yoon wa, da ngay gis yonent bi sallam moom moo lay dog ca yoon wa. Soo bëggee àgg ci Yàlla nag, faaw rek moom nga xam ne moom ngay jaar ca moom, faaw nga xam ne moom nga xam ne moo nekk coono, faaw nga ànd ak moom mu yóbbu la ca Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moom dafa wax ne, Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim dafa wax ne man bi mu ne bërit kat ne damay àgg ci Yàlla, nee na Yàlla moo ko ne ko faaw nga dem ci yonent bi alayhi salaam, ndax ku fi ñëw te àndoo ak moom du ma la recevoir. Mu daal may tegtal njol Màkka nag. Ba ma demee ci njol Màkka nag, njol Màkka daal may wommet nag, door maa indi ci Yàlla. Loolu moo tax ngeen dégg dallani Yàllaahu ala xayril wara. Gis nga, Yàlla moo ma tegtal ki gën ci mbindee fi muy xayril wara, waqaadani xayril wara lisil wara. Bu ko defee nag moom moomee nga xam ne mooy ki gën ci mbindee fi di yonent Yàlla Muhammad, wommat ma nag jëme ma ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindee fi. Dallani Allahu ala xayril wara waqaadani xayril wara lisil wara. Wax na fi ne daal ne dallani Allahu ala Muhammadin waqaadani Muhammadin lis samadin. Gis nga, Yàlla moo ma joxañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ma demee ci moom nag, yonent bi itam daal may wommat jëme ma ci Yàlla. Kon loolu day tegtale ne rek mënoo àgg ci Yàlla te jaaroo ci moom, mooy bunt bi. Mënoo àgg ci Yàlla te jaaroo ci moom, mooy bunt bi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag malheureusement nit ñi léegi dañoo xamatul dayoom daal, xamuñu dayoom. Waaw, da léegi am na ci ñoo xam ne daal yonent bi ak jabel mii rek la ñamale. Waaw, nit la parce que day dem ci marché yi nangam nangam, ah am na doom. Am na ci ñoo xam ne daanaka yonent bi ak jabel képp la ñamale. Koo xëy ñu naan doon lu dul mbindeef képp de, waay waay waay, laa ilaha illallah. Koo xam ne Yàlla moo ko taf ci boppam, Yàlla ne wa man yaasi llaha wa rasulahu, képp ko mooy Yàlla akub yonentam. Ak yéen xam nga ni gars yi dañ naan Yàlla ak bokkaale la, gars yi dañ naan Yàlla ak bokkaale la, waaye Yàlla ak yonent bi de moom Yàlla indi na ko ci Alxuraan. Man looloo ma jaaxal. Atiu llaha wa atiu rasul, dafa yéeme. Topp leen Yàlla, topp ab yonentam. Kon bu fekkee da ngaa topp Yàlla te topp yonent bi, kon topp nga baaxut.
Topp ko dara baaxu ci. Kon liy tax mu baax mooy bi nga toppee Yàlla ba noppi rek, da ngay topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu dafa jar bàyyi xel. Moo feneen daal di ne wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Képp ko mooy Yàlla akub yonentam, gis nga kon condition bi mooy boo moyee Yàlla akub yonentam rek, na nga xam ne dégg nga maam, réer nga réer goo xam ne réer gu bira bira biir la. Kon Yàlla ak yonent bi moom xaw ma luy bokkaale, waaye loolu moom bu doon bokkaale kon ci Alxuraan lañ koy fekk. Loolu moom bu dee bokkaale moom ci Alxuraan lañ koy fekk. Kon Yàlla dañu nit ñi dañoo war a xam ne Yàlla ci boppam moo taf yonent bi ci boppam. Waaw, bal sax képp ko mooy yonent bi na nga xam ne sawara nga jëm, ndax Yàlla moo ko wax: wa man yaasi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abadan, fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abadan. Donc kon yonent bi moom képp ko ko may na nga xam ne sawara mooy doon sa wàccuwaay. Donc kookee dafa jot nag nit ñi jox ko gëddëm, dafa jot nit ñi jox ko gëddëm, dafa jot lool nit ñi jox ko gëddëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne ci maanaam wax ne maam cofeel gi mu am ci aw xeetam, xeet wi, wax nañ ne bi ko suñu borom tabaaraka taala, ñenn indi nañ ko ci seen téere ne bi ko borom bi Yàlla ne ko, dégg nga maam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ba lëg yawmal xiyaama danaa la jox ba nga gërëm, ba nga gërëm, ba nga gërëm. Loolu la ko wax. Njal alaxira moo gën fuuf lii nga gis ci àdduna. Te kat àdduna lu ne la fi yonent bi gis ci xéewal goo xam ne daa bàyyeekoo ci boromam tabaaraka taala, loolu la ko Yàlla defal fii ci àdduna. Ànd ak loolu yëpp Yàlla ne ko ëllëg yowmal xiyaama la ma la fay dencal ci ay teraanga ak ay may ak ay maqaama ak ay mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la, looloo ëpp doole te gën fuuf li nga gis fii ci àdduna. Loolu mooy walal axiratu xayrun laka minal ula, ndax bu keroogee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, borom bi Yàlla nee na ko danaa la jox, di la jox, di la jox, di la jox ba nga gërëm. Wax nañ ne laay jooju noonu bi mu wàccee, yonent bi daf ne lan arda xattun wa waaxidun an ummati fi naar. Dana ko duma la gërëm mukk li fekk kenn ci sama xeet mi ngi sawara, li fekk kenn ci sama xeet mi ngi sawara duma la gërëm. Waaye da ngay gis ànd ak loolu yépp rek, maam daal gaa yi daal dëgg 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 gi ñu maam war ma gi ñu war a joxe ñun sallam dafa des lool, dafa des. Waaw, dañ koo jàppee am Seydi Jabel mii rek. Loolu daal man vraiment xaw na maa jaaxal. Moo tax jamono yàqu na. Moo tax boo xoolee foofu la ñu gaa yi rawee. Boo demee ci Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, da nga koo gis dafa dof ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko gisee muy bind ci yonent bi, da ngay xam ne kii ki muy waxal daf koo fonk, yemale ko ak kenn. Boo demee ci Baye Ñas, moom tam dafa mandi ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo ko gisee suy bind ci yonent bi, da nga naan ah waa kii moom xanaa kii rek la jàppee nit. Nga dem ci Sidil Haaji Malik tamit, moom it mu dof lool ci bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaam, nga xam ne daa àgg. Mais bu dee ñun nag dañuy xalaat quoi, dañuy xalaat ak di sóoraale est-ce que war nañ ko wax lii, est-ce que war nañoo wax yonent bi moom moo tax Aadama Yàlla baal ko, dañuy sóoraale. Mais ñoom da ngay gis ne ñoom ñëpp dañoo rotal loolee ci seeni bind. Maanaam bëgg gi dafa am solo, bëgg maanaam bëgg gi dafa am solo, bëgg gi nga war a bëgg yonent bi dafa am solo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ci xadis bu wér bu wér péng, kenn du gëm Yàlla lu dul ne man maa ko gënal léppam, maa ko gënal ndeyam ak baayam ak njabootam gi ak mbindeefi Yàlla yépp. Waaw, loolu dafa yéeme. Léegi nag moom gars yi daal vraiment man affaire yi jaaxal na ma. Xam naa ne daal Yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala dimbali ci barke weeru koor wii, dolli ñu ak cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu Yàlla bëggloo yonent bi, suñu xol bii daal Yàlla na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fees dell. Loolu moom Yàlla nañu ko borom bi Yàlla defal. Yàlla nañu borom bi Yàlla defal ci barkeb shahru ramadan gii nga xam ne weeru ñaan la, weeru nangu ñaan la. Suñu xol yi Yàlla na ko borom bi Yàlla feesal dell ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi moom képp ku ko bëgg texe de. Yonent bi moom nit ci boppam ab xolam yonent bi muñ cee nekk ba pare muy texee di, loolu mënta ne, loolu c'est impossible. Waaw, parce que moom Yàllaa ko faral daal, Yàllaa ko faral, Yàllaa ko faral, Yàllaa ko jël yëkkati ko ci kaw ñëpp. Wa rafa'naa laka zikrak. Yàlla ci boppam mooy tudd aw turam teg ci turu yonent bi. Waaw, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'naa laka zikrak. Waaw, Yàlla moo yëkkati aw turam, moo ko siiwal. Waaw, ci ay nodd ak ay liqaam ak yeneen ak yeneen, fu ne laa ilaha illallah la ci gën a yella mooy Muhammadu Rasulullah, képp nga cay teg, doo ca teg keneen, doo ca teg keneen. Pourtant rusul yi bari nañ de. Yonent Yàlla Moussa moom dañ koy boole ci rusul yi, Isa ci rusul yi la bokk, ah ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañoo bokk ci rusul yi. Waaye bu ñu ne laa ilaha illallah moom doo fa nekk daal ay Isa rasulallah wala Moussa rasulallah wala dégg nga maam Nuux rasulallah. Lan la nga koy wax kay mooy Muhammadun Rasulullah képp képp, parce que yére boobu moom képp la jot. Keneen ku ko sol laa lay wax day da nga sol lu la ëpp de. Keneen ku sol loolu da nga sol lu la ëpp de. Loolu moom képp moo koy sol mu yem ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa daal ñoo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala daal sunu ñaan googu ci moom mooy Yàlla ñu ko Yàlla bëggloo rek.
Ñun moom Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo képp la ñuy ñaan. Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo mu fees dell ci suñu xol yi. Waaw, bu ko defee daal xol bu yonent bi nekk moom dara da caa xajul, ndax mboolem lépp lu baax moom ma nga ca. Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo. Man xawma ko ma def grand écran, man dama doon kii rek, ma fay gis ñu bind fi Seydina Mohamed te ma xam ne damaa tardé. Seydi Aline doon na ci wax parce que damaa nekkoon ca concours Alxuraan baak yu ni mel, waaye xam naa ne Seydi Aline moom comme ni mu koy defee d'habitude rek moom taarkalla macha Allah, moom xam nañ pas-pasam, moom suufi la. Moom bu moom li Sëñ Tuubaa naan wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, moom suufi googu noonu moom la daal. Waaw, maam moom daf maa neex daal parce que moom li mu doon da cee kiiwut daal, da cee waaw, da cee kii maam da koo gëm daal, da koo gëm. Waaw, moom bu wéetee doon suufi, bu wéttali ko doon suufi, bu nekkee ci live bi doon suufi, bu wàccee ci live bi doon suufi, bu nekkee ci suufiyanke suufi la doon, bu demee ci wahabiste yi suufi, bu demee ci coraniste yi suufi, bu demee ci yéefar yi suufi. Loolu dafa am solo. Moo tax Yàlla na ko Yàlla sàmm. Seydi Jabel mii noonu la mel, moom suufi dëgg la. Waaw, mais Aboubacar suufi plus la, suufi plus. Aboubacar maa ngi lay nuyu, kéemtaanu Yàlla bi, ay xaw ma ayatullah la, xaw ma ayatullah, maa ngi lay nuyu. Man maa ngi tuub bu baax a baax sama wax ju bari ji.
Maa ngi lay ziar.
Ayatullah.
Ayatullah wa Sayyidil majalisin. Waaw, maa ngi leen di ziar yi ñëpp.
Wa sayyidu, wa sayyidu.
Waaw, majalisin mu ngoog. Kon maa ngi leen di jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen béggee bu baax a baax, di leen ziar ci weeru koor gi. Mais sëñ Saliou, li nga wax am na ci loo xam ne yi ci bëri d'accord moo ko, donte nag kenn gënuñoo bëgg yonent bi, kenn gënuñoo màggal yonent bi, sauf que ñun dañoo ëppalul ci moom. Ñun dinañ fexe ba
Léegi sëñ Aboubacar.
C'est que bu leen yàq waxtaan bi, li fi Seydi Ali wax yëpp daanaka benn waay boo xam ne day wër di taxawaalu rek du ñëw yàq waxtaan bu ko naree
Sëñ Aboubacar.
Ah mais yow tamit Abdoulaye sois correct yow tamit may ma ma wax li ma xam ci yonent bi.
yàq wàcc leen ko. Loolu la daal. Non, ñun dañ doon waxtaan, ñun débaawuñu si yonent bi.
Mais kan moo fi débat?
Nekki nekk lu ñu non taxawal. Li ngay wax ne li nga doon wax d'accord naa ñu xool, non taxawal, ñun xooluñu loo d'accord, xooluñu loo bëgg, xooluñu loo bañ.
Waa defal ndànk.
Li ñu wax wax nañ ko ba pare. Boo ci mënee ànd nga ànd ci, boo ci mënu ànd nga noppi ci, nga wax ci leneen lo.
Non, man moom ànduma ci parce que bëri na lu mu wax loo xam ne pour man loolu ay kufriyaat la.
Waaw, kon nga wa nga wàcc nga wàcc ku fi nekk modérateur na ko wàccee ñu nekk ci leneen quoi.
Yow yow yaa ma yëgal yow yow borom panel bi ma yëgal. Yow yéen lan mooy seen problème yéen? Man li may wax, li ma xam ci yonente bi laay wax, du da ngeen di waxtaane yonente bi tey.
Laajuñu la laajuñu la loo xam si sa yonente bi dañu la boo amee loo ci contexte nga dem wàcc si suuf, nga dem xool feneen foo ko waxee, mais doo ko fi
Déet, bul ma bul ma bul ma tuumaal de, man man yéegalu ma la, bul ma tuumaal.
Waa léegi man damay wax li ma xam ci yonente bi ci lu baax.
waxee. Loolu lañ la wax.
Waa kay waxal li nga xam si yonent bi.
Waaw, amul amul dara luñ lay laaj yow La.
Abdoulaye xam ne yonent bi amul dara lu bon. Ba damay wax si moom li ma xam si moom lu baax.
Waa non, par rapport ak li Serigne Saliou wax.
Waaw, d'accord. Léegi li Serigne Saliou wax ak li keneen wax, bu si commenté naan lii d'accord, wax yow indi ñu lu baax li nga xam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ja li nga xam si moom si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, man voilà très bien.
Loolu képp la laaj. Léegi la ñuy wax lépp normal na, amul loo si daa dindi wala looy laaj looy leeral.
La ñee wax bëri na loo xam ne dañ ko war a dajji, mais comme que bëggoo leen ma dajji.
Waaw, léegi waa kay léegi kaay wax ñu loo xam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Comme que bëggoo leen ma dajji, naa wax li nga xam ni moom laa jàpp ni moom la Yàlla saxal ci alquran ni lii mooy daraja yonente bi et prérogative yooyu
Non, garaawut Aboubacar, daa jël garaawut, garaawut. Maanaam li ma fi ay jumte kii ko kii ko yeesal ko garaawut,
Ah mais waxal sa gars yi kon
Non, dañ ko fi dul bàyyi muy dajjeek muy tabax parce que moom peegul alquran bay wax nangam ak sangam.
dajji ko garaawut.
Gis nga kii bu ñu fontoo.
Peeguma alquran, yow mënoo ko wax
Léegi xaaral sëñ
Boo
parce que
Aboubacar.
boo mënee wax ci lu baax
Sëñ Aboubacar, léegi li Yàlla wax ci yonent bi ci alquran indi
Sinon sinon day changer débat bi rek, day changer débat bi.
Waaw, day changé débat bi. Doo ñu fekk ñu tabax ba ñuy tay bañ fi nekkee di tabax, nga ñëw fii yabaate bay bëgg dee naan ay dajjeek
Léegi bàyyi leen ko mu indi moom li mu xam.
Non, moom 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 na wax lim xam si yonente bi rek, ñu déglu ko, ñu
nangam sangam. Woo ñu la ñu ko daj.
Effectivement loolu lay def incha Allah.
déglu.
Sëñ Aboubacar, ñëwal ñu ci yonent bi
Voilà, très bien. Mais ma fàttali ko ne boo nee peeguma alquran, mbooleem ñi nga yaakaar ne peeg nañ alquran fii, wan naa leen ne maa leen gën a xam alquran. Loolu dafa war a leer déjà.
Ah, baax na ba baax na, pegg nga waa, bismillah, yow la ñuy déglu, wax ñu si yonente bi, yow wax ñu si yonente bi.
Loolu ci Voilà, très bien. Li nga xam ne moom la Yàlla saxal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ñoo xamal ni yonente bi ab bashar la ni ñun, walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi. Waaye nag Yàlla moom mooy yëkkati ku ko soob ci jaamam. Loolu sax wax boobu Yàlla wax loowu ko yonente bi kese, da ko wax loo mbooleem yonente bi. Qaalat rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi. Loolu dafa war a leer awala. Léegi nag laa shakk ni bokk na ci liy màndargaal ngëneelug yonente bi ci kaw jaam yi, ci kaw ña ca des, mooy alquran ci boppam bi ñu wàccee ci moom. Ndax Yàlla nee na wàcce naa ci yonente bi xayru qasas, waaye wàcce naa ci moom xayru xadis, wax bi gën, Preuve bi gën a màgg. Alquran moom la ñuy tuddee al ayatul akbar, mooy alquran al ayatul akbar. Ñeneen ñi ci des jox nañ leen ñii di xaaj géej gi, ñii di dekkalaat ay néew, waaye biñ jox yonente bi moom mooy la synthèse, mooy lépp la Yàlla dëxañ ci biir jox ko, parce que li ko waral moom la Yàlla décidé mujjee yónni, nga xam ne moom mooy xaatama nabiyin, nga xam ne moom mooy tëj, mooy sceller la prophétie. Nga nee la mit ci biir alquran gis nañu ni moom yonente bi képp koo xam ne kii boole na la ci waa këram, moo xam soxna la la def, moo xam moo jékki-jékki xool la ne la boole naa la ci samay waa kër, ku mel ni Salmaanul Farisi, dañuy gis ne ñoom ci seen jëmmi bopp sax dañuy mujj am ay ngëneel yoo xam ni jamono yi mu leen ko deful woon amuñu ko woon, waaye bu mu leen ko defee lañ ko am. Te loolee lépp muy ay tawfeex yoo xam ni ak ay ngëneel yoo xam ni Yàlla suñu borom def na ko ñeel ko moom yonente bi. Moo tax Yàlla di leeral ni sama fadla ci moom yonente bi lu azim la, samay ngëneel ci moom yonente bi lu akbar la. Waaye nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, nga xam ne moom day ñëw en tant que koo xam ni Yàlla day manifester, wala boog ñu bañ a utiliser manifester, mais Yàlla day mel ni luy incarné ak mbaax, di ko feeñal ci loxoom, di ko feeñal ci jëfam. Kon nag loolu yaakaar naa ni amul kenn ku ànd ak xelam, amul kenn ku ànd ak lucidité koo xam ne dafay weddi ngëneelam, dafay weddi élection, ndax Yàlla saxal na ni man Yàlla maa yëkkati ay yonente ci kaw ay yeneen yonente. Comme que nag Yàlla nee na li ma ko jox moom mooy li gën, mooy xidaaya bi gën, moom mooy téere bi gën, moom mooy nuur bi gën. Donc dañuy jàpp ni moom Yàlla yëkkati na ko ci kaw mboolem yonente yi, la shakk. Xam naa nag loolu laa doon barkeloo tuuti rek pour xam le ne la shakk ni yonente bi moom amul kenn kuy wax ni dégg naa sànq nag ku ne man damaa wax ne yonente bi dafa yemook ñun. Déedéet, loolu du man maa ko wax, Yàlla moo ko wax, waxi Yàlla la. Mais nag mayuñ ma ma yeggali, walakin Allaha yamunnu ala man yashaa lañ ma mayul ma wax. Donc loolu yaakaar naa amul benn jullit ci kaw suuf koo xam ne kii day jàpp ne mook yonente bi ñoo yemoo ay daraja. Déedéet, ñoo bokk yem ci nite, ci ins, ci humanité, ñoo ci bokk yem, mais ci darajaat, ci li nga xam ne moom mooy maqamaat ci jege Yàlla. Inna akramakum indallahi atqakum. Nekkul ci dafa njool wala dafa gàtt wala dafa ñuul, dafa weex. Ngëneel nekkul foofu. Ngëneel mu ngi ci ragal Yàlla, noblesse fa Yàlla mu ngi ci ragal Yàlla, te la chaque ni yonente bee ko gën a def. Donc loolu lu ñu gëm la, lu ñuy professé la. Sauf que nag Yàlla nee na wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Wax na ko itam ne yow yonente bi doo innovation ci kaw yonent yeneen yonente yi. Kon nag yaakaar naa ni li Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon, mu bokk ci li ñu dajale ci ay waxam ci Nahjul Balagha, mu ne ñaar ñooy alku ci samay mbir, ñaari nit. Te loolu man dama yaakaar ni loolu ci yonente bi la njëkk a Yàlla, te ci moom la gën a Yàlla. Mu ne ñaari nit ñooñu ñooy ñan? Mooy ka nga xam ne dafa ëppal ci samay mbir, di ma saxalal loo xam ni saxaloowu ma ko, di ma yëkkati foo xam ni defloowu ma ko lool, ak ka nga xam ne na ma Yàlla def neexu ko, fa ma Yàlla teg teguma fa, daf may jéem a déprécier, di ma wàcce. Mu ne ñaari nit ñooñu ñoo nar a alku. Donc man loolu mooy sama gis-gis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy koo xam ne Yàlla saxal na ci alquran nii moom yonente bi ak ay waa këram fu ñu defee benn lu baax Yàlla fay leen 20, te keneen ku dul ñoom boo defee benn bu baax bu ko Yàlla nangoo 10 xasanaat la lay fay. Te soxna yooyu ko am du Yàlla defu leen ay yonente, waaye le fekk yonente bi denc leen rek moo tax ñu am loolu. Le fekk itam ñoom yonente bi takk leen ñu mujj nekk yaayu jullit ñi. Ñu jël exemple Abu Bakrin as-Siddiq, nga xam ne doomam bu jigéen baayam la, waaye doomam bu jigéen mujj na wëlbati ku nekk ndeyam. Ndax lan? Ndax denc gi ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam denc. Waaye itam des na xam ay darajaatam fil Quran ci suratul Hujurat. Képp koo xam ne kii dangaa sallar lu yonente bi ba ko jàppee comme ni ngay waxee ak sa morom, Yàlla suñu borom nee na damay far say xibaadaat, damay far say xibaadaat. Kon foofu Yàlla wane na ci bu wóor, xamal na jullit ñëpp ak àdduna si bi yëpp Ne yonente bi moom du morom. Li tax nag du morom, man Yàlla maa ko fal, man Yàlla maa ko yar, man Yàlla maa ko xamal, man Yàlla maa ko def li mu def, te faxaalun li maa yurid laay def ci moom. Kon nag amul benn jullit bu lucide laay wax, amul benn jullit boo xam ne ragal nga Yàlla, amul benn jullit boo xam ne yow la la tax a jóg mooy ngërëmal Yàlla faqat, boo xam ne di nga sikki sàkk maqaamaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ba léegi ci ay mayam, Yàlla dafa wax ni man Yàlla nekkuma si di leen mbugal li fekk yaa ngi seen biir. Li ko waral mooy wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yeneen yonente yépp laa shakk ni bëri na ñoo xam ni Yàlla mbugal na leen seen kanam, ku mel ni waa ahlu Lut, jamono bi leen Yàlla di mbugal boobu yonente Yàlla Ibrahima mi nga xam ne da ko tuddee xalilullah mu ngi fa woon. Bokk na ci tegtal yi nga xam ne Yàlla suñ borom jox na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem yonente yi fii ci kaw suuf la jëflanteeg ñoom, waxtaan feek ñoom. Ginnaaw bi Seydina Adama wàccee ci kaw suuf, yonente yépp Yàlla fii la jëflanteeg ñoom, di waxtaan ak ñoom fii. Waaye moom da ko yëkkati ba ci kaw, ba ci kaw asamaan ya ca kaw, pour waxante li muy waxanteeg moom. Kon loolee lépp di tegtale mandarga. Waaye bokk na ci liy tegtale darajaatam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi Yàlla wooyee Seydina Muusa ca kaw jabal ba, bi ko Seydina Muusa laajte pour gis ko, Yàlla daf ko wax lan taraani. Yàlla nag suñu borom def tajalli ci jabal bi pour won ko ne loolu mënta nekk. Jabal bi daal di dakkan, Seydina Muusa xëm. Ma def nag benn comparaison entre événement boobu ak li Yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf ko ne alquran bi bu fekkoon ne am na benn alquran bu mën a doxloo ay doj, kon alquran bi la. Waaye dafa wax ne alquran bi buñ ko wàccee woon ci aw doj, doj bi dana tasaaroo xar boppam ñaar ci humilier wu bu mu humilier wu kanamu Yàlla. Donc ñu gis ne ko alquran yi yemoo na, yem na effet ak tajalli bi Yàlla defoon ba jabal bi dakkan. Ñu gis ne yonente Yàlla Moussa foofu moom dafa xëm, alors que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dafay wàccee lu ñu mel mu dékku ko gën a puissant montagne ba. Kon loolee lépp Yàlla di wane ci moom, ci tabixa gi mu ko bindee, zahiran wa batinan, li Yàlla suñu borom def ci moom, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci biir alquran yoo xam ni buñ ko doon topp du jeex. Yonente bi la Yàlla may mu am lu ëpp wala lu tolloog 12 soxna, nga xam ne ku dul moom amoo ko. Yàlla nee na ci alquran loolu faveur buñ ko defal la, te loolu fekk ci benn jullit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku mu boole ci famille am nga xam ne da ngay bokk ci ahlul bayt, ñooñu Yàlla nee na waxal na boppam, man Yàlla yéen waa kër yonente bi, man Yàlla maa leen bëgg a sellalal sama bopp. Donc loolee lépp ci màggal gi muy tawfeex gi mu defal yonente bi ak wane gi muy wane moom Yàlla di waneel boppam la nga xam ne mooy kàttanam ak qudratam, la shakk ci loolu. Kon xam naa fii lañ ci yem ci barkeelu ci di fàttali rek ni sama turandoo Seydina Abubakar as-Siddiq radiallahu taala anhu, bi yonente bi wàccee liggéey dafa ne man kaana minkum yaxbudu muhammada fa inna muhammada qad maata wa man kaana minkum yaxbudullah fa inna Allaha hayyun la yamut. Kon fa tabarakallahu Rabbul alamin, li ñu wax nii yépp di ko wax nag ngir jëm Yàlla. Sànq nag dégg naa Serigne Saliou ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek lañ koy wax. Loolu nag erreur la boo xam ne bëgg naa nga rectifier ko, parce que Yàlla nee na ci alquran ni yow yonente bi yónni, amul benn yonente boo xam ne yónni neen ko lu la jiitu lu dul ne dañ koo waxiyu laa ilaha illa ana fa'buduni. Alors yonente bu ñëw di wax loolu, yonente bu ñëw di wax loolu dafay wax peuple am ne inni Rasulullah ilaykum. Loolu la Seydina Moussa waxoon waa banu Israël.
Kon laa ilaha illallah Moussa Rasulullah ci jamonoy Seydina Moussa lu amoon la, lu wér la, puisque yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam, il est tenu de croire à ça. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Donc ñoom peuple yooyu ku ci nekk da nga war a gëm ne yonente bi ñu yónni ci yow ca dëgg-dëgg Yàlla moo ko yónni. Donc ku ci nekk peuple yooyu ba ngay professé, da nga professé ne nekkul di nekk beneen Yàlla bu dul Yàlla. Moussa Rasulullah, Isa Rasulullah, wa kaza wa kaza wa kaza la shak. Waaw, am na yeneen nag yoo xam ne xam naa du ma ko mën a leeral fii, mais mën naa leeral yu bëri à travers des hadith ñu bàyyi noonu ak
Waaw kay jërëjëf jërëjëf. Léegi Aboubacar nag, Aboubacar, maa ngi lay jaajëfal ci sa kàddu yu am solo ci yonte bi. Tarkal am na ci lu ci am solo lool, waaye da ngaa yàq samay wax te comme dama fee nekk ma ne naa ko defaraat. Waxuma leen ne laa ilaha illallah yonte Yàlla Muhammad rek lañ ko wax, mais wax jii di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dama loolu ci yonte bi rek la jekk. Kenn du wax laa ilaha illallah Moussa Rasulullah, gaa yi duñ ko wax. Wala ngay dégg naan laa ilaha illallah Rasulullah.
Moom laay wax, mu ne moom laay corrigé. Jamono yonente Yàlla Moussa, jamono yonente Yàlla Moussa, peuple am laa ilaha illallah Moussa Rasulullah lañ doon wax.
Waaw, xaaral rek.
Mën naa la woon ci bible bi foo xam ni Seydina Isa ci bible, ci injil fi Seydina Moussa di wax peuple am ne leen doo leen am mucc ëllëg lu dul ni da ngeen reconnaître ne Yàlla moom mooy vrai Yàlla bi muy Allah, et que man yonente Yàlla Isa man la Yàlla yónni. Kooku mu ngi ci biir injil. Et pourtant tey da ngay gis ay chrétiens yu koy jaamu, te pourtant wax na loolu mu ngi ci biir injil.
Waxuñu waxuñu Aboubacar Aboubacar, yow da ngaa yàq samay wax. Da nga ne damaa wax ne laa ilaha illallah
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou, maa ngi tuub de. Ba baax mu àggale, baax mu àggale.
Non, sama wax ji kenn du ko yàq. Xaaral rek, sama wax ji kenn du ko yàq.
Daaneel nga jël.
Non, moom daaneel na, tëj na micro, daaneel na, tëj na micro.
Waaw, kon moom na la may, mën na la may, mais bu mu doon sorox sorox kii wax kee wax ba moom na la may nga wax quoi.
Man kay man kay
Waaw, xaaral sëñ Saliou, mais ma leeral tuuti lu ma wax pour nga bañ a.
Waaw, non, mais da ngaa yàq samay wax nag Aboubacar quoi. Mais waxal, waa waxal ba pare, heure boo paree rek nga may ma samay wax.
Waaw, li ma wax man dafa leer. Man dama la dégg nga ni dama la dégg nga ni, te loolu du ci yow kese laa ko dégg, dama koy dégg ci ñu bëri ñu ni mennum yonente bi rek ngay gis ñu ni laa ilaha illallah teg ci Muhammadu Rasulullah.
Continuer.
Loolu yonente bi rek lañ ko may. Loolu du ci yow kese laa koy dégg de, dafa bëri ci ñi ma koy dégg. Le fait que nga ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci Muhammad rek lañ ko saxal, loolu laa wax laa ne wérul, parce que yonente yi jot a ñëw ku ci nekk la nga woote mooy laa ilaha illallah. Bu dee Moussa la, Moussa Rasulullah. Bu dee Isa la, bu dee Ibrahima, ku ci nekk ba nga ñëwee xamal nga sa mbooloo ne Yàlla kenn la, et que yow yonente Yàlla nga, et que dañ la war a gëm, gëm téere bi nga indi ni mu ñëwee ci diine l'islam, parce que l'islam la mboolem diine yi prêché. Yàlla nee na ci alquran ne Ibrahima wa Yanqooba ak banu Israël yépp, ñoom ñëpp dañoo dajale seeni mbooloo ne leen bu leen faatu lu dul ci doon ay muslimuun. Boo demee tey ci hébreu yi, boo leen gëstoo dëgg nag laa la wax, waxuma gëstu superficiel, boo gëstoo dëgg Yàlla dafa la tawféex. Ñoom ñu ngi doon wooyee seen bopp muslimaay. Seen diine du judaïsme waaye shlama la. Shlama mooy islam ci hébreu, waaye lu ñuy nëbb la, ñoom dañ koo nëbb. Yàlla nag moo lay may tawféex ngay gëstu ba jot ci xam-xam yooyu. Waaye ñoom ñëpp lislaam la ñu woote, te ku ci nekk ba ngay woote da nga ñëw ne kat Yàlla kenn la, jaamu leen ko, te man mii la yónni, da ngeen maa war a gëm, te da ngeen war a gëm téere bi ma indaale. Moo tax ma ne la laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah boobu yonente yépp ñëw ci laa ilaha illallah Ibrahima Rasulullah wa kaza wa kaza wa kaza. Loolu laal doon leer.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Ala kulli xaal, li nga xam ne moom laa fi wax dama koy waxaat. Laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah képp mooy li nga xam ne mooy li jub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom la ko borom bi Yàlla may. Laa ilaha illallah Isa Rasulullah, laa ilaha illallah Musa Rasulullah, laa ilaha illallah keneen Rasulullah, ñoom ñëpp ay rusul lañ, loolu xam nañ ko. Ñoom ñëpp itam dañ doon woo seenu ñoon ci jaamu Yàlla, loolu xam nañ ko. Waxuma la ne yonent Yàlla Muhammad moo wax aw ñoñam ne leen ñëw leen ci laa ilaha illallah, loolu xam nañ ko, waxuma loolu. Soo demee ci Huud, lam wax ay ñoñam mooy yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru, loolu yonent Yàlla Huud wax aw ñoñam. Soo demee ci Samut, seen mbokk ma Saalex ba mu ñëwee lam leen wax mooy yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru, loolu leen wax tamit. Soo demee ci, dégg nga maam, yonent Yàlla Shuaybu tam la mu waxoon waa Madyan mooy lan? Yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru, loolu la leen wax. Dégg nga, Yonent Yàlla Nuux tamit la mu wax aw ñoñam mooy lan? Ñëw leen an ibudullaha wattaquhu wa atiuni. Ñun xam nañ loolu, ñoom ñëpp dañoo woo seenu ñi ci tawxiid ak wéetal Yàlla. Loolu amuñ ci problème. Problème bi ma am mooy li nga xamante nii moom lañ doon débattre démb te nga xaw ma barki dem te d'accord ci loolu laay gën di saxal, mooy xaqiqatul muhammadiya gi nga xam ne yow loolu da nga koy dàq, man loolu laay saxal. Maam loolu yow ma ci saxal ko sax, waaye dama koy dund nii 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 nii. Maam sama reer bi ma sukk nii di ci reer nii rek, dama ci doon dund xaqiqatul muhammadiya. Loolu man loolu daa bokk ci man. Maam loolu dama ko juddoo quoi, dama man xaqiqatul muhammad dama ciy juddu, dama ciy juddu quoi, loolu la. Léegi nag laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mbubb moomu laa la wax, boo ko solalee yonent Yàlla Isa mu ëpp ko, day buubu. Boo ko solalee day teqatalu daanu. Keneen koo ko solal ku dul yonent Yàlla Muhammad, loolu du ko, loolu mënut a nekk ci keneen ku dul ci moom. Loolee laa la wax, loolu du ma ci dellu ginnaaw. Bi ci des nag mooy yonent Yàlla Muhammad ci jëmmi boppam. Nee naa la yonent Yàlla Ibrahima keroog bañ ko sànnee ca sawara sa, la ko muccal mooy baaxug yonent Yàlla Muhammad moo ko muccal, comme ni ko Serigne Touba Seexul Xadiim indee ca mooy bi ca xasidaam ga mu ngi noonu. Comme aussi tamit ni ñu ko gisee ci suñu maam Aadama, na ko Serigne Touba Seexul Xadiim jàngalee aussi tamit ne bakkaaram ba mu defoon, Yàlla mi ngi ko jéggal ci barke bi yonent Yàlla Muhammad. Loolu Serigne Touba Seexul Xadiim tamit jàngal nañu ko. Te la chaque ne comme ça, la chaque gi dama la ko àbbu, la chaque ne lépp loo xam ne bind nañ ko mu wér bàyyi ko ci Serigne Touba Seexul Xadiim, maa ngi giñ ci Mawlana tabaraka wa taala, loolee aw ma ci sax sikki sàkk, gëm képp laa ci am. Waaw, sami'na wa ata'na képp laa ci am, mooy dégg te topp. Loolu nag moom loolu sama yëfi bopp la quoi. Loolu moom yow dama lay dogal gànt, yow xëy na yow da ngaa am foo toll, loolu garaaw, dogal naa la gànt. Waaye lii nga xam ne moom laa la wax, xam nga sax man yenn saa yi da ngay dégg gars yi naan ay boo demee ci dégg nga maam kii nee na nii, boo demee ci kii volume kii page nii, Ibnu Xajar nii la wax, ah imaamul Awfi, imam bi, imam bi. Man lépp loo xam ne xam-xam la, ñii nekk tu ñii nii muy kii ka nekk Touba di Serigne Touba Seexul Xadim wax ci muy ab masala, wala Seydil Hadji Malick wala Baye Niass, man doyloo naa ko sëkk, jëlatuma may dem ci ay Ibnu Xajar ak Ibnul Azm ak dégg nga maam imam Nawawi, man maa nekkut foofu. Maam man ñii nii laa gën a fonk ca ñeenee. Maam loolu nag sama yëfa daal moom loolu maa ngi leen dogal gànt, loolu sama yëfa daal, sama yëfa loolu man maa ngi leen dogal gànt, sama yëfa daal man loolu man a. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad Aboubacar la ma la waxoon moom laa lay waxaat, mbubbum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moom képp la jot. Léegi tamit maa ngi lay lancé defi, indil ma fan ci Tawraat wala fan ci Zabur wala fan ci Injil la yonent yooyee wax seenu ñoon ñi leen laa ilaha illallah Musa Rasulullah. Loolu bu fekkee texte la, tafal ma ko fii, laa ilaha illallah Musa Rasulullah indil ma ko, wala laa ilaha illallah Isa Rasulullah indil ma ko. Bu dee ci mooy bu dee tawreetu Musa loolu daf caa ñëw, wala mu ñëwoon ci injil bu yonent Yàlla Isa bu cee def, bu fekkee daf caa nekk laa ilaha illallah Isa Rasulullah, maa ngi bëgg nga indil ma ko fii, nga tafal ma ko fii léegi nii. Xaaral ma def la gannaaw écran modérateur la. Waaw, nga taf ko fii. Bu dee français la sax baax na, même bu dee arabe la moom, bu dee arabe la bul liir, man maay liiral fii sama bopp. Man nekkuma fi pour maanaam di la topp naan ay damay xool ay njuumteeg ay lee dañ ko war a fatxa kasra. Même bu dee arabe la, man maay liir firil sama bopp. Waaw, yow taf képp laa la laaj, taf képp, taf rek te tëj sa micro.
Ma ni d'abord damay leeral benn principe, damay leeral benn principe. Alquran ci boppam am na fi Seydina Moussa di taxaw ni leen: yaa banu Israil, ana Rasulullah ilaykum. Donc loolu lan lay signifier? Ne ñoom dañoo war a gëm ni Seydina Moussa Rasulullah la, en plus de li nga xam ne moom la la njëkk a instruire. Li mu la njëkk a instruire mooy lan?
Yaa bani Israil ana Rasulullah ilaykum.
Ah.
Yaa bani Israil ana rasulullah ilaykum, loolu ban saar la nekk? Ma xooli ko.
Yow Mohamed, da ngay sayute waay.
Weddiwuma de, damay laaj de.
Sérieux.
Non, damay laaj rek. Yaa bani Israil ana rasulullah ilaykum.
Non, li nga wax nii Man waxuma ko, waxuma li nga wax nii, waaw.
nekk rek. Non, loolu nga waxee yaa bani Israil ila alquran Seydina Moussa am na fa mu wax yaa bani Israil ana rasulullah ilaykum.
Déedéet, damaa juum kon. Waaye damaa juum, inni rasulullah ilaykum, loolu du ci dara, mais li ma wax du daj ayatul aaya la fil quran. Xaaral ma ñëw, man lépp lu ma la wax dama la koy génne, la shakk ci lool, la shakk ci lool, waaw.
Mais nag bul fàtte ne la laaj ne mooy laa ilaha illallah Moussa rasulullah, loolu la laaj
Waaw, xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral. Inni rasulullah ilaykum, man Seydina Moussa rasulullah ci yéen moo xam ni maa ngi bàyyeekoo minallah.
Donc boo demee ci Torah bi, di nga fa fekk Seydina Moussa di wax naan: Shema Israël, Adonai Elohaynu Ehad. Kon yonente Yàlla Moussa, loolu sax Yàlla da ko wax ci Alquran. Amul benn yonente boo xam ne yónni nañ ko li la jiitu te wax yi wuñ ko ne nekkul di nekk beneen yàlla bu dul man, jaamu leen ma. Loolu la ñu wooteloo yonente bi. Donc boo jëlee loolu, dafay leer nañ ne Seydina Moussa, comme que da doon témoigner loo waa banu Israël ne moom yonente Yàlla la. Donc li mu leen xibaar mooy nekkul di nekk beneen yàlla bu dul Yàlla, te man Seydina Moussa rasul laa ci yéen. Laa shakka ci loolu. Loolu awma ci sax dut. Li ngeen bëgg a saxalal yonente bi, Yàlla nee na la: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. La shak, hada xaq, la shak, loolu mënoo ko dindi. Mais moo won la lu ñu mel, du ma la indil carrément. Déglul bu baax ci aaya bi ma yor fii fil Injil. Du ma la indil laa ilaha illallah, Isa rasulullah, mais dama lay indil ne boo leen bëggee mucc, yéen waa banu Israël, boo leen bëggee mucc, il faut ngeen gëm ñaar. Wallahi, ñaar yan ngeen di gëm? Da ngeen di gëm ne nekkul vrai yàlla bu dul Yàlla Allah xaqan, ak it ngeen gëm ne man Yàllaa ma yónni. Allahu akbar. Déglul, nee naa leen yéen ay majalisien ngeen. Man nag je suis un chercheur.
Soxla ma li wax loolu de, man Moussa Rasulullah ak Isa Rasulullah laa la laaj de, yi ngay wax ni soxla
Mu ngi nii. Waa, déglul rek, déglul, déglul.
Ma ñëw la, ñëw la.
Déglul. Ñu ne wal xayaatul abdiyatu hiya an yacrifuuka anta Allahu alxaqiqiyu waxdak wa an yacrifu Yasuuha almasiha allazi arsaltahu. Allahu akbar. Fii ci aaya bi, Yàlla dafa wax ni Seydina Isa daf leen di wax ni yéen kat doo leen mucc, doo leen am vie éternelle lu dul ni da ngeen gëm ne Yàlla moom Allah mooy dëgg-dëgg Yàlla ji moom képp, te kenn du yàlla ku dul moom. Waaye
Lii ngay wax ne aay bi nga wax ne envoyé ma taf, ndax lii du arabe jub, mais lii du arabe jub. Envoyé ma taf ko, envoyé ma ko, envoyé ma ko ma xool.
Nga ne?
Envoyé ko ma xool, parce que lii nga ne du arabe jub.
Ah, du arab yu jub. Yow yaa ñeme Yàlla, yow mu xam ne da nga xam dara ci arab. Xaaral ma yónnee la ko.
Waaw. Envoyé ma ko ma xool. Waa léegi envoyé ma ko ma xool.
Waa, xaaral ma envoyé la ko, la chèque, xaaral ma jox la ko.
Ok.
Keroog nii laa fi defoon Serigne Saliou, may tari ay aaya ci xaqiqatul muhammadiya, muy tëb di dal naan est-ce que ndeke Bible laa doon liir. Def leen nànk, man dama garaaw de, barke Alquran, la chèque. Xaaral ma yónnee la ko, maa ngi la koy yónnee ci sa WhatsApp. Hakaza, mu ngi nii, barke Alquran. Am xala, maa ngi la koy yónnee ci sa WhatsApp léegi. Yéen ngeen di jaamu yonente bi, la shakka. Mohamed, maa ngi
Aboubacar, Aboubacar, dañu bañ a tey ñoo bañ a may bokkaale kat Mouhamed maan Mouhamed sax Aboubacar nga dañuy jaam yonente bi. Waaye yaa ngi waxtaan saak bi léegi, waxu dara lu ay, waaye fi ne la nga commencé.
Mu ngi nii, Mohamed 1, Mohamed Awal, très bien. Mohamed, yónnee naa la ko TikTok, yónnee naa la ko WhatsApp, taf ko fii grand écran. Allahu akbar.
Baax na, xaaral ma xool.
Lii mu ngi ci biir Injil, fil Injil, fil Injil, la shak. Moo tax dañu ne fil islam dañoo ne da nga war a def lu ñu tuddee shahidatayni. Lan mooy shahidatayni? Ashhadu an la ilaha illa Allah awalan wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fii tamit kazalik, même chose, da nga war a seede ne nekkul beneen yàlla bu dul Yàlla et que Isa moom Yàlla moo ko yónni. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, la shak. Man maay sayyidul majalis Te ana sayyidul majalis.
Xaaral ma xool. Xaaral ma taf li Ma xool, du ma ko mën a taf, mais dinaa ko def écran, gars yi gis ko nii.
Doo ko mën a taf.
Xaaral ma la naa ko, dinaa taal sama caméra, gars yi gis ko. Defal ndànk, man kay mën naa ko Seydi, mën naa ko envoyé Seydi Salim taf ko. Mais dinaa ko def grand écran, gars yi gis ko ma envoyé.
Moo gën a dal sax waa tët.
Sama gars yéen yéen Sama gars yi ne yeneen suuf nañ tapote
Laa sakka.
Waaw, laa
mu àgg 200 200 boobu.
Ah, gars yi kay tàppate bi ñoo ngi noonu rek.
Nañ tapote mu àgg 200 maa ngi Yi bëgg a yàgg.
Mais gars yi nañ ma yónnee ay fleur boog. Li ma fi toj di ko indi ci xam-xam.
Ah, mais Abakar dafay bëri fans de.
Normalement dañ ma waroon a
Yaa ngi Serigne Saliou, yaa yow après Serigne Saliou ay fure, yaa ngi si 26, Serigne Saliou mu ngi si 4. Abakar li nga ma envoyé, Aboubacar mu ngi nii.
Waaw, lii laa la envoyé, reculer écran bi.
Waaw, mu ngi nii, lii la.
Waaw. Wal xayaatul, waaw, mu ngi ni wal xayaatul abdiyatu hiya an yaarifuka.
Non, baax na ni lii. Abdiyatu.
Waaw, hiya an yaarifuka anta allahu, anta allahu xaqiqiya waxdak, Yàlla ci bu wér mooy dëgg-dëgg Yàlla ji moom képp. Wa an yaarifu yasuuha almasih allazi arsaltahu la shak. Subhanallah, allahu akbar.
Continuel.
Allahu akbar, mu ngi ni.
Ah, continuel.
Wal xayaatul abdiyatu hiya. Continue.
Wa xayaatu addiyati moom lu muy firi? Wa xayaatu addiyati moom lu muy firi?
Nga ne?
Wa xayaatu addiyatu moom lu muy firi?
Waaye lan mooy loolu? Xanaa Liiru ko.
Àggalal.
Al ilahul xaq, al ilahul xaq waxdak, allahu akbar, wa yasuuha Almasihu allazi arsaltahu, allahu akbar.
Wax dëgg. Waaw, léegi fii ana masih rasulullah? Léegi ana laa ilaha illallah masih rasulullah?
Almasih arsaltahu mooy la.
Non, laa ilaha illallah lañ bëgg ma laa ilaha illallah masih rasulullah. Bu dee masih rasul rek jëruñu dem, mën nañ ko am ci alxuraan bi.
Mais xaaral, mais gars yi.
Ñun ñëpp Ñun ñëpp daa ko ne Isa ab yonent la, mais laa ilaha illallah comme ni ko Serigne Saliou laajee.
gars yi wax leen dëgg waay. Ah, déedéet.
Laa ilaha illallah masih rasulullah.
Déedéet, déglu, déglu, dañ la ni ci aaya bi dañ la wax ni ñoom kat du ñu texe, du ñu am dund gu sax, dund gu texe, dund gu sax du ñu ko am mukk.
Léegi bible bi wala Jean, bible bi Jean la wala Matthieu la wala kan la?
Waa, déglu rek, lii Jean la, Jean 17 3, la chak ci loolu. Xoolal, ci aaya bi dañ la wax ni ñoom kat du ñu am dund gu sax li fekk gëmuñu ne Yàlla yi dëggi dëgg Yàlla moom kese nag waxtaka, te it ñu gëm ni almasih yonante bi Yàlla la. Ñun bu ñuy seede lu ñuy wax shahidatayni, ashhadu an la ilaha illa allahu, aha, wa ashhadu anna nag muhammadu rasulullah. Kay kazalik kazalik. Donc loolu yonente yépp Yàlla da leen ko woote loolu. La shakk li ngeen bëgg a saxal moo saxwul. Waaw, loolu il faut mu leer. Mais ñun kenn gënuñoo bëgg yonente bi, barke
Waaw léegi, waaw léegi boo paree, waaw, boo léegi daa leen may Seydi, daa leen may Seydi Ali nag, Seydi Ali nag, Serigne Saliou nag pare, daa leen may Seydi nag, Serigne Saliou nag. Léegi nag gis nga gars yi dina amee ngor déglu la.
Parce que waa, xaaral.
Waaw, d'accord, soo paree, waaw, léegi soo paree, gis nga gars yi xam nga dëgguñu la benn yoon, doo ci série bi ka mel ni ku fi nekkul. Gis nga de, defal noonu rek yow boo paree, même boo d'accord boo ba leen ñu wax. Bismillah, Seydi Ali yaag Serigne Saliou.
D'accord, xanaa balaa Seydi Ali na ñëw, Aboubacar moom ala kulli xaal moom ndaka dafay jeng-jenge ab texem te texte bi sax du ko comprendre. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Aboubacar, jërëjëf. Dama wax sama benn wax nga may jiima défier naan ma boo demee ci Tawraat da nga fay fekk laa ilaha illallah Moussa rasulullah. Ma laaj la, ma lancé le défi ne la loolu indil ma ko fii, capturel nga teg fii loolu. Bu boobaa man maay liiral sama bopp fiiri, nekkuma fa sax di la liirloo comme ngay yàq fatxa yeeg damma yi ngir gars yi di la reetaan. Dama bëgg rek nga xam ne loolu nekku fa. Bi ci des mooy awma jafe-jafe ci ne Moussa rasulullah la, loolu awma ci jafe-jafe. Loolu ci alxuraanu karim dañ ko fay fekk. Wa is qaala Moussa li qawmihi yaa qawmi lima tuuzuna ni wa qad taalamuuna anni rasulullahi ilaykum la wax. Gis nga, xam ngeen ne man rasulullah. Gis nga laay ja ca topp tamit daa jëm ci Isa, mooy wa is qaala Isa bnu Maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubassiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu Ahmadu. Loolu amuñ ci problème, amuñ ci problème. Problème bi ñu am mooy lii ma la wax nii, ma ne la xaqiqatul muhammadiya ba mu àgg ci darajaay laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, nga xam ne buñ ne ashhadu an laa ilaha illallah lañ cey teg mooy wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ah, ci liqaam yi ak ci dégg nga maam ci nodd yi. Ah, mbubb moomu nga xam ne moom la ko suñu borom Yàlla tabaraka wa taala solal, mbubb moomu laal ne boo ko solalee yonente Yàlla Isa mu ëpp ko, boo ko solalee sax waxuma mu ëpp waaye dafay lakk. Keneen koo ko solal ku dul moom du yem ci ëpp la waaye dalay daal di lakk.
Ma ne la mbubb moom yonente Yàlla Muhammad képp rek dong kase moo ko jagoo, moom képp moo ko jagoo. Ñun naka laa mën a doonee ab jullit ba pare di weddi na Isa ab dafa bokk ci yonente yi, wala may weddi na Moussa dafa bokk ci yonente yi, te nga gis ma indi la aaya nii. Yow li ma indi nii sax moo gën a leer loolu nga jang-jangee indi ko, loolu nga jang-jangee indi ko benn. Yow loolu sax comprendre ko, loolu defee naa problème la. Man waxuma la ne la Moussa bokkul ci rasul yi wala Isa bokkul ci rasul yi, loolu daa sax dàkk ci alxuraan. Yow kay da ngaa ñëw di weddi samay wax naan boo demee ci Tawraat wala nga dem ci Injiil da nga fay fekk ay Moussa rasulullah, Isa rasulullah. Ma ne la loolu indil ma ko, loolu kay mooy problème bi. Da nga fay fekk ñu naan comme laa ilaha illallah Moussa rasulullah, laa ilaha illallah Isa rasulullah. Man leen rek laa laaj, loolu kese laa laaj, laajuma la leneen. Yàlla xam ne ne laajuma la leneen. Wax ji itam waxuma itam ngir xaw laa kii wala dara, ndax yow moom xam nañ ne suñu kilifa nga, laa shakka, laa shakka ni suñu kilifa nga, laa shakka ni itam yaa ñu ëpp xam-xam fuuf, laa shakka ne itam nag wax dëgg Yàlla suñu jëwriñ nga, nekkuñ fi di kii ak yow daal. Dama jëriñu si ci yow, waaye laa shakka ne man ñëw ma pour débattre ak yow, parce que xam nañ ne laa shakka xam nañ ne niveau yi yemuñu. Yow sa niveau mi ngi tolloog ñoom niveau ñoom Cheikh Baye Niass ak ñoom Seydi Aline, waaye man mii moom dëgg Yàlla ba nga ma fi bàyyee du tey. Waaye daal laa shakka itam ne man mii day am naa fulaay xaqiiqatul muhammadiya. La ma la ca waxoon démb tey laa ko gën a saxal moom. La ma la joxoon démb yépp ci ay wax yoo xam ne daa rëy ci yow ba nga jàpp ne dama koy jaamu, parce que loolu nga ma wax sax, da nga ne ma da ngay jaamu yonent bi. Bu dee loolu mooy jaamu yonent bi, awma ci problème. Man fi mu ne nii man ragaluma ko ne ma da ngay jaamu yonent bi. Waaw, ragaluma ko ne ma da ngay jaamu yonent bi, ragaluma loolu daal. Waaw, ragaluma ko ne ma da ngay jaamu yonent bi, loolu tiisuma, parce que man yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa ne su ma ko bëggee ba koy jaamu itam, bu ëllëgee man tamit wax dëgg Yàlla damay texe képp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xol bu mu fees dell moom, xol boobu moom texee di mucc na ca ba faaw. Alaa kulli xaal nag bëgg nañ ko daal, bëgg nañ ko. Baaxuñu, bon nañ lool, dañuy soobu ci bàkkaar yi, dañuy def yu bon yëg yëpp, waaye daal moom daal bëgg nañ ko ak jàmbaaram yu baax yi nga xam ne ñooy wane aw yoonam, Serigne Touba Cheikhul Khadim ak mag ñëpp rek, surtout magi réew mi, ñooñu ñoon dañoo doy sëkk. Keneen ko am leneen nag mën nga koo téye. Mi ngi noonu, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Saliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. C'est que kii li ma leen wax rek bi maanaam amul xam-xam, day ñëw di buuxante, jàpp ni moom war naa nekk nit ku kawe. Loolu mooy problème am quoi. Lii rek mooy jafe-jafe bi, maanaam du nangul kenn xam-xamam. Li ma leen wax sànq rek, nee leen bu ko Yàlla dugaloon àjjana, bu ko Yàlla wanee boppam sax dina ko Yàlla yow li nga ma waxoon nekkul, parce que yow ni nga doon waxee noonu nga rafetee woon noonu. Kon kii jarul waxal ni ko xam yow yaa bëgg a féete ñëpp kaw. Nañ voté fii ci TikTok bi, ñu féetale ko kaw, ñu def ko xalifa général kullu TikTok. Kon ko moom loolu la bëgg, moom nangul kenn, jarul waxal, amul lum leen di yokk, amul lum leen di wàññi.
Jërëjëf Serigne Saliou, am na solo lool. Yàlla li fi xam-xam daal te wàcc fi te dëpp ak sawab, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu yiw ñun ñëpp ñu jëriñoo ko, yaa rabbi Allah. Waaye li nga doon wax moom rombal sax ne Yàlla yonantu bi la ko jagleel ci jamono ji, rombal loolu. Gis nga li nga wax ne Yàlla mosu koo may benn yonantu bu dut yonantu Yàlla Muhammad, loolu mooy li wér. Laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi li Sëriñ Saaliw wax ne Yàlla jekkut ci kenn. Waaw kay, loolu la wax, jekkut ci kenn ku dul yonant bi. Dama ne mësta nekk ci kenn sax ku dul yonant bi, ba ci téere yu njëkk yi, yi ci wér ak yi ci wérut. Te man sax dina am lu ma souligner di ko bàyyiloo xel mbokk yu bari, mooy gëm bible à 100% ànd naak weddi alquran, ndax téere boo xam ne alquran nee nañu yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi, am na ay changement yuñ ci def, def nañ ci taxrif, dindi nañ copie collé, effacé, tef teg leneen. Déjà gëm livre boobu ci boppam bokk na ci weddi yaxab alquran benn. Ñaareel bi mooy li Sëriñ Saliou wax ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi mësuñ koo waxal benn yonantu bu dul yonantu bi, mësta am. Loolooy li wér. Woykat bi daf ne wa damma al ilahu sma nabiyi ila ismihi ida qaala fi lxamsil muaddinu ashhadu. Maanaam tàppe gi Yàlla tàppe yonantu bi, jël turam tàppe ko ci turam ba kenn mësu koo am. Looy loolu boo ne laa ilaha illa allahu mujjee nga allahu, Muhammadu moo ci topp direct, amul lu dox seen diggante. Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, yaa ni boo ne allahu rek Muhammadu nga ciy teg. Lii kenn mësu koo am ku dul yonantu bi, kenn mësu koo am ku dul yonantu bi. Ci téere yu njëkk yi Amul benn yonantu boo xam ne siixaam ñëw na ñu ne laa ilaha illallahu diw sàngam rasulullahi, ku dut ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ida lam tara alhilaala fa sallim li unaasin ra'awhu bil absaari. Ku Yàlla nattu nag ba weer yi mënoo koo gis, joxal loxo gaa ñi ko gis, joxal loxo gaa ñi ko gis. Waaye ci awwaluna yeeg ci aaxiruna yi, Yàlla mësu cee may teraanga kenn koo xam ne buñ waxee turu Yàlla fi Allahu pare rek turam moo ci topp. Kooku yonent bi rek moo ko mës a am ci ibaara boobu. Kooku yonent bi rek moo ko mës a am xaalidan ila yawmil qiyaamati. Voilà, am na yoo xam ne nag yaakaar naa bu ñu jëlee initiative ne dañuy waxtaanee yonent bi, la taxoon man ma yéeg fi mooy ñu waxtaanee yonent bi, pas ñu weerante ci yonent bi. Man waxtaanee yonent bi moo ma gënal weerante ci yonent bi. Sëriñ Saliou nee nañ ko da ngay jaamu Muhammad wala li ngay def jaamu Muhammad la gën a jege, amul problème. Cër biñ ko jox bu fekkee ne jaamu lañ ko tuddee, amul problème, ñu nekk ay jaamu, amul problème. Gërëm naa man personnellement, Aliou Cissé laa tudd, gërëm naa dee ëllëg yowmal qiyaamati, Yàlla naa gudd fan lool. Dem Yàlla ne ma dangaa bëggoon yonent bi, sa mbëggeel gu ëpp ci yonent bi moo tax dama lay dugal safara, ndaw safara su may neex. Man gërëm naa loolu. Man dalal la sa xel mi, man jaamuma Yàlla pour mu dugal ma aljana, man la concerne. Man jaamuma Yàlla pour mu dugal ma aljana wala pour mu musal ma ci safara. Man dama koy jaamu ngir ne moo yeeyoo jaamu, ngir ne moo ma ko sant. Waaw, waaye ngeneel yonent bi moom li ko Yàlla jox, kooku mosu koo jox ku njëkk, mosu koo jox ku mujj, te du ko mos a jox nag kuy ñëwati ci kaw suuf.
Cissé yaa baax de, yow de taxe nga, yow de taxe nga, yow Cissé, yow yonent yi, yonent bi dafa ëpp. Cissé yow rek ko am sa ngërëm dem aljana, yonent bi dafa ëpp. Yow mii nga xam ne sëñ bi yow da nga koo bëgg képp, yow ko la, yow ko am sa ngërëm rek dem aljana, yonent bi daa ëpp. Mu ngi noonu. Gars yi dañoo baax rek, gars yi barki Alxuraan karim dañoo umpale rek, gars yi dañoo baax rek. Yonent bi ci boppam daa ëpp ci ay affaire mbiri ay aljana ak ay sawaraak yu kenn xamul, daf ci ëpp, daf ci ëpp lool, Yàlla xam ne daf ci ëpp. Ah, ay ñoom gars yi fii nii sëñ bi, ay ñoom Seydi Alioune ñi nga xam ne sëñ bi ñoom dañoo bëgg yonent bi loolu di ko liggéeyal. Ah, ay ñoom Mouhamed ay ñoom Moustapha, gars yooyu noonu, ñoom Max ak ñoom Abdullah, ñoom Abdoulaye mii rek comme seen gërëm donc mucc ci sawara. Ñoom sawara leen tiital quoi, sawara. Ah, sawara de mbindeef la comme sëñ Saaliw Alxuraan képp. Sawara moom mbindeef képp la comme man, Yàllaa ko bind, bind ma de. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal nag, Yàlla nañu ci Yàlla musal daal. Waaye moom mbindeef la daal, loolu moom lu ma ta bàyyi xel la, doonu lu dul mbindeefum Yàlla moom. Voilà, yonent Yàlla Muhammad nag moom vraiment moo gënal Yàlla fuuf aljana, gënal Yàlla fuuf sawara. Waaw, yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla gën a bëgg ci aljana, moom la Yàlla gën a bëgg ci sawara. Voilà, kon nag kooku noonu nag moom moo ngi noonu, moom daal mu ngi noonu rek. Moom daal gaa yi daal seen cofeel gi ñu am ci yonent bi nii moom jaaxal na ma, jaaxal na ma de. Waaw, xaw ma cofeel la, xaw ma. Fan yee passé si daal dama ci doon débattre rek benn wahabiste. Man li may débattre sax dama rus. Moom li muy débattre ak man bay génne ay dalil, may indi ay xadis, mu naan ma wérut. Mooy man damay saxal ne yonent bi mooy gën gi mbindeef, mu ne loolu wérut. Ma indi xadis boo xam ne mi ngi ci imaamu Tirmidi, moo ko indi ci téere, mu ne Albani, imaamu Tirmidi indi ko ba pare daal ne lii de xadis bu wér la, Albani daal ne wérut, mu jël waxi Albani. Mais yooyu yëpp sax garawul, mais farag Yàlla la, farag Yàlla taxaw gi mu war a mën a taxaw di débattre akub jullit ci yonent bi gënul ci mbindeef yi. Man loolu man mooy sans problème daal. Yonent bi du gën gi mbindeef, loolu moom loolu lay wutal ay lay daal. Te boo waxee ñoom ñu ne ñoo nekk ci Alxuraan, ñoo nekk ci sunna, ñoo man daal man affaire jaaxal na ma. Waaye daal moom la muy débattre mooy yonent bi moom gënul ci mbindeef yi. Man may saxal loolu, moom muy dàq loolee. Bu ma indee samay wax mu tegal ma Albani, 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 Albani de moom wax dëgg Yàlla xam naa moom bi mu faatoog léegi yàggul. Doy na waar, gars yi dañoo feebar.
Nag am na ñu ko gëm ci ñoom ñu bari, maanaam dañoo ñemewul a jàmmaarloo ak pression bi jógee ci société bi wàcc ci seen kaw, mais ñi ko gëm ci ñoom ne patt ak moom bari na de, ne yonent bi gënul ci mbindeef yi. Problème maanaam seeni jëf yëpp loolu lay tegtale. Moo ñu ne yem bachar la, Yàlla nee na ko maanaam aaya biñ gën a mokkal ci Alxuraan mooy qul innama ana basharun mithlukum.
Aaya boobu lañ gën a mokkal ci Alxuraan. Loolu nag firiwu dara lu dul ne dañoo gëmut ne yonent bi mbindeef la. Naam, mëntu ñàkk mi nekk mbindeef, parce que Yàlla ci ay mbindeef la ko yónni. Bu nekkoon malaaka, nit ñi danañ am lay ne Yàlla malaaka nga ñu yebalal, mënuñ koo roy ci li muy def. Day naaw, ñun mënuñoo naaw. Dafa am doole, ñun amuñ doole. Aaya biñ gën a mokkal ci Alxuraan mooy qul innamaa ana basharun mislukum. Am na ci ñoo xam ne ñemewuñ ko wax. Kanaa xamoo Sëriñ Sall li bàyyi bi taalif bi ci.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Na ngeen def bañ ci.
Seydi Doo bàyyi Seydi Alioune daale wala? Waaw, waaleykum.
Sa waay, bàyyi leen ki doon wax àggale waaye ah.
Bàyyi ko waaye comme Seydi Alioune xad waa Seydina ñëwal rek, après Seydi Alioune ñëwaat, ñëwal. Comme moom comprendre na la ba tëj micro.
Sidna, bismillah.
Da ngeen di wax ci aqiqa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jàngale maanaam dañ ni day yeete, bu yeetuwul rek maanaam du am solo. Te nit boo koy bëggloo nit, maanaam dafa am luy tax mu koy bëgg, te mooy melo bu gën a rafet ci jëmmam. Ba tax ñu santaane jaam bi bu dee bokk na ci ñi xelu mu sedd Yàlla, xam ne mi ngi koy seede ci ay kàddoom ak ay jëfam. Nan la nit ko mën a def rek ba meloog yonent bi ci du ko roy? Loolu moo am solo. Mooy ne yonent bi bàyyi woon xel boroomam, gëm ne boroomam mi ngi seede ay jëfam ak i kàddoom, mu ko ciy sóor di xool nu mu gën a rafetee mu ko ciy jëfee. Bu ko ca mate di dabee sax, suñu borom motale ay jëfam. Ndax loolu moo jëg doomu aadama bi, loolu la Yàlla jàngal doomu aadama bi ci xam-xam boo xam ne xamalu ko sax malayka yi, ba tax mu dàq ci iblis ci yërmandeem, ndax naw ay jëfam ak naw xam-xamam. Kon loolu mat naa ràññee la tax Yàlla sàkk la ak lu mu bëgg ci sa jëmm bu njëkk laata ngay jiital sa bëgg-bëgg wala lu mbindeef yi du doyee. Ñun la boo fekkee am nga xam-xam, sa xam-xam day nekk leer di leeral, waaye du nekk ci lëndëm. Ndax ku nekk ci lëndëm muy bëtt bëtti fu ne mu dal dal fa ba mujjee lor boppam. Waaye ku nekk ci leer xam na yoon ba muy jël, te yoon bi la war yow mi sàkk te topp la jëf mooy lan? Mooy di bàyyi xel sa boroom ci say jëf ak ci say kàddu, muy xeex ak sa bakkan, muy jihaatul nafsi, muy jihaatul akbar. Yenent bi ci loolu rek la doon dund. Moo tax Yàlla mootali ay jëfam ba mu yor melokaan yu gën a rafet ci melokaan yu mbindeef yi di yor. Moo tax Yàlla tagg ko. Loolu nag war na képp koo xam ne Yàlla topp na la jëf te bàyyi la xel, xamal lu baax, xamal lu bon. Kon ana ñan ñooy ñi xelu ñi nga xam ne dañoo xam ne Yàlla sàkku leen ci neen, ndax kéemtaan tàmbalee na sa jëmmi bopp, nga xam ne amaloo sa bopp, xam ne dañ laa amal topp la jëf. Te ki la topp jëf boo bëggee ëllëg mu yërëm la, dafa fekk yow ba ngay jëf wala ngay wax nga bàyyi ko ci xel, gëm ni mi ngi koy seede, te moom daf la xamal lu baax, jàngale lu baax, yow nga topp sa bakkan dem jàng loo xam ni gënul ci yow, dalay lor, muy melokaan bu Yàlla gërëmul ci mbindeef bi.
Wallaay Seydina, loolu la de. Moo tax Seydina, gaa yi moom jar nañoo ñaanal daal, jar nañoo ñaanal, jar nañoo ñaanal. Jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay.
Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax naan maanaam mennum suñu borom mooy yelloo àtte, ndax moo xam lu kenn xamul. Léegi dañoo toll ci jamono joo xam ne moom da doon bàyyiloo xel jullit yi naan leen bu leen def xarit wala àndandoo juif yi ak nasaraan si. Ndax lan moo tax Yàlla yebalaat yonent bu mujj mu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg. Jërëjëf Seydina, jërëjëf, jërëjëf Seydina. Kon yow yow Seydina, Seydina, yow dëgguma la, mais foofu nga nekk noonu daa am solo.
Waaw.
Kon da ngay teg foofu sa baaraam, ñoo ngi ñëwaat ci yow. Bul wàcc, tegal foofu sa baaraam, ñu ñëwaat ci yow incha allahu rabbi. Tegal foofu sa baaraam, foofu am na solo. Jërëjëf Seydina, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla fay li yiw, barke bi yonent Yàlla Muhammad. Kon Seydina Alioune, nga ne gaa yi daa am ci ñoom ñu amee pas-pasu ne yonent bi alayhi salaam gënul ci mbindeef yi. Seydina Alioune, xanaa loolu gaa yi ñemewuñ ko moom. Ah, man kay loolu jaaxal na ma vraiment, loolu day na war.
Loolu bàyyi rem boo xam ne loolu taxoon mu bind
Ko am te bu ñuy wax Nujumul Huda fi kawni bii na coow loolu jamono jooju moom bi nee na bi coow li commencé jug sax daf ne nit di ci attardé wu. Mais bi mu demee mu ne ba gis mu commencé yaatu, amatu naasi bi commencé gëm yenn yi, moom daf cee taalif téere carrément tuddee ko Nujumul Huda. Am na ñu ko gëm de ci ñoom bëri lool. Yaar yi buñ ko ñemewut a wax itam seeni jëf yëpp loolu lay tegtale di.
Loolu de am na moom, loolu de am na moom, seen jëf yëpp moom loolu lay tegtale.
Parce que tey boo waxee leer, boo waxee ñu la aaye ci Alxuraan bu wax ne yonent bi moo gën ci mbindeef yi, wala amul benn xadis bu ko wax ne man ma mbindeef yi, may leen xam naa yi du di aat mu dafa bokkatu ci xadis kan xamul.
Moom kay doy na waar. Maam ñoom moom man damay am problème maanaam ñoom ci taxawaay bañ taxawee ci yonent bi. Maam ñoom bu fekkoonte ne ñoom képp la yonent bi dese fii ci kaw suuf moom, kon diine ji yàqu na moom. Amuñu benn cofeel bu wér ci yonent bi, cofeel bu wér nag laa la wax, cofeel bu wér péng ci yonent bi. Waa ngi seen maa ngi wàcc Yàlla amuñu ko. Man seen man maam seen cofeel ci yonent bi man daal vraiment man dama koo gëmut daal, dama koo gëmut. Yonent bi dañ koy bëgg nag, dañ koy bëgg, dañ koy bëgg de. Koo xam ne moom bu fekkente ne waa Max ñëwal, Max ñëwal.
Serigne Saliou, maanaam gis nga Seydi Aliou ak li ngay wax ni dafa am fu lum dëgëral man, ndax dama ci amoon ab xarit boo xam ne ab waxaabisi la. Daan naa yëg ci live am nag ñuy toog di waxtaan, mu nan ma yow ab sufiyanke boo xam ne nga daal neex ngaa wax la yooyu. Waaye bés ba ñu yeggee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bés boobu la ñu yàqoo. Te loolu day maanaam day confirmer li Seydi Aliou doon wax léegi ci ñoom, ci seen pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi ñuy waxtaan ba yegg ci ay jaamu Yàlla, nit ki jaamu Yàlla day jaamu Yàlla ngir àjjana ak sawara. Man li wax ci Seydi Aliou wax léegi loolu laa ko wax, ma ne ko man day jaamu moo Yàlla ngir bëgg àjjana wala ngir ragal safara, damay jaamu Yàlla ndax dañ ko war a jaamu. Bu dee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom bëgg gi ma ko bëgg amul fu mu yem. Mu ne ma déedéet, loolu kenn du ko wax ndax loolu biddaa la, nangam ak nangam, Yàlla wax la loolu, dangaa war a jaamu ngir bëgg àjjana wala ngir bëgg sawara ak yii muy seen wax yooyu ñuy wax rek. Daal di jël yonent bi def ko benn waaye joo xam ne daal maanaam li ñu wutaleeg moom mooy nubuwa, maanaam moom dafa am lu ko Yàlla yebal ci ñun, loolu képp la yemale ci suñu diggante ak moom. Te man nag wax dëgg Yàlla man dama jàpp ne gëm ko fas ko ci sama xol ne yonent bi mooy gën di mbindeef, te it moom rek mooy ki nga xam ne mbindeef bi nga xam ne moom Yàlla ci leeru Yàlla la ko ci leeram la ñu bindee ñun ñëpp. Loolu daal ci moo indi suñu yàqoo ba fii may wax ak yow nii, damaa mujj désabonné ci moom, ndax man lu xeetoo yonent bi moom ku ko joxul gëdda moom maa ak yow mën ngaa aw fii ma aw fee, bu ñuy tasee ne salaamaaleykum ma ne la maaleykum salaam, nga yem foofu ma yem foofu. Dama doon wax participer juste rek pour wax ne waxi Seydi Aliou ji dafa confronté, daf ma gën a dalal sama xel daal. Maa ngi koy jaajëfal bu baax ci leeral yeeg yëpp, macha Allah, amati na solo.
Max, maa ngi tuub, ma laaj la benn laaj wala?
Ci bisimilah, laajal.
Waaw, ma laaj la waliw li mu gën a bëgg moom la seytaane gën a bañ, te li mu gën a bañ moom la seytaane gën a bëgg, loolu lu mu doon? Mën nga ñu ko tegtal?
Déedéet, loolu de xaw ma ko naa boo ci mënee day leeral wala Seydi Aliou ay may.
Ah waaw, bu ci keneen mënee leeral mu leeral ci, après ma ñëw incha Allah.
Non, xamuñ ko. Xamuñ ko.
Parce que loolu tamit day dellu ci li ñuy wax nii quoi.
Seydina, xamuñ ko, xamuñ ko.
Waaw, maanaam comme tey jii mën nañ koo misaal ci waliw li mu gën a bëgg mooy maanaam sax ci lu boroomam gërëm, loolu la gën a bëgg, ndax maanaam moom jaamuwul Yàlla ngir àggina wala safara. Cofeel goo xam ne moom Yàlla moo ko nattoo ci boppam, mu bëgg ko ba amul ci moom sago, ba gisul leen lu dul Yàlla ci ay jëfam ak ay kàddoom, ba mu mat royukaay ci biir mbindeef yi, ndax Yàlla moo ko dara jaal. Maanaam loolu waliw gën a bëgg, mais li mu gën a bañ mooy ku ko dara jaal, ndax moom suñu borom li tax mu koy nattu nattu yu tar yooyu ba ñu bari di leen xeeb, di leen doydil, wala ñu leen beew, wala ñu leen bedd boog, Am lu koy sabab mooy lan? Suñ borom da leen di dellu ci melokaan bi gën a suufee, muy melokaanu Abdallah. Moo tax muy yonent bi ku munti doon mënul am daraja bu gën a kawe daraja Abdallah, jaamu bi Yàlla bi Yàlla di jëfandikoo ci biir mbindeefam yi ngir gindi leen, ngir ñu xam li leen war di ca jëf te xam ne looloo gën ci ñoom, mooy ñi xelu ñi. Moo tax lu bëgg ku ko dara jaal.
Léegi Sëñ bi, sëñ Seydina.
Waaw.
Macha Allah, li nga xam na solo. Léegi dafa am laaj bu ma la bëgg a laaj, ndax xaqiqatul muhammadiya yow da nga koy saxal wala da nga koy dàq, wala maanaam pas-pas boobu pas-pas bu ñu war a jàpp la ñun en tant que jullit wala waruñu?
Di ko dégg, mais lu ñuy dund la, maanaam alxuraan, ndax mooy dëgg-dëgg jëmmi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dëgg-dëgg jëmmam alxuraan la. Moom alxuraan maanaam dañ ni la doo ko def yére booy sol wala ay kàddu yooyu wax nii rek ñu koy dégg, waaye da nga koy dund, ndax maanaam mode d'emploi la. Ginnaaw sa borom ba mu la xamalee ni maa xam loo xamul, maa mën loo mënul, yow jaam bi mu xamal ne la yow da ngaa tële, moo tax mu nattu la, du xool ba xam gëm nga, ba xam dëggu nga. Ci biir nattu boobu mu la nattu la ci ngay xam yow ni sa borom jublu ci toroxal la lu dul jàngal la, mooy xam-xam bi mu la xamaloon te kenn ci mbindeef yi xamu ko, muy secret ci yow, mooy nga xam li la war di ci dund. Moo tax la dëggu ci nit ki mooy la muy jariñ te du moytundu ko di ko lor, te xam ne la muy lor ci jëmmam lay dellu, melokaanu seytaane la te Yàlla gërëmu ko, te Yàlla mooy dogal, moo yor kattan gi, nga doyloo ko. Moo tax man la waliw li mu gën a bañ mooy ku ko dara jaal, ndax moom chaque jour day bëgg dellu ci melokaanu Abdallah bi, ndax moom du sàkku leen lu boromam di ko jariñoo, di ko kàttanal, ndax xam ne ne même bu feeñaloon xar baax wala kimtaan buy yem moromu mbindeefam, day xam ne suñu borom moo ko dogal ci jëmmam, waaye du kàttanam, du mën-mënam, du sañ-sañam, ndax day xam tële. Moo tax Yàlla di ko nattu nattu yu ni mel. Moo tax pour nga xam loolu, maanaam danga koy ñaan sa borom ngir mu mottali ko ci say jëf ak say kàddu, ginnaaw ba nga julli ni ihdina siraatal mustaqim. Yàlla boo ko woowee ci sa jëmmi bopp, maanaam da ngay dumóoyu lépp loo xam ne mbindeefam la, te mu leer ne la amalu la njariñ, amaloo ko njariñ, lu dul ni njariñ bu fay feeñ suñ borom moo koy kàttanal, nga delloo ko ci njukkal. Maanaam boo ci àggee ba mën a ràññee, mën a xàmmee, xam li la war nga nekk ca, dootoo gis kenn ku dul sa borom, te dootoo darajaal kenn ku dul sa borom, te dootoo doyloo kenn ku dul sa borom, te dootoo yaakaar kenn ku dul sa borom, ndax da ngay xam ne ni nga tëlee moom la sa moroomu mbindeef yëpp tëlee. Mooy la ma la doon wax sànq rek, koo ci gis rek mu jëf loo xam ne yéem na moroomu mbindeefam rek, mbindeef ba jëf loolu, maanaam xam ne du coobareem, du mën-mënam, du sañ-sañam, waaye suñu borom moo ko mottali ci moom, ndax bu ko bàyyi woon ak boppam mu des ci tumranke koo xam ne du gis kenn ku ko wàllu. Ndax wàllu bu fekkoon sax yell na, Iblis mën a wàllu boppam, waaye ñàkk mën a wàllu boppam moo tax tey jii mu yor xam-xam bu koy mbugal, ba xam-xam bu koy jariñ. Te Yàlla la mu sant doomu aadama bu dee xelu na mooy mu dund ci xam-xam bu koy jariñ, xam-xam buy leeral ba jaam ñi mën a xam lu war ci ñoom bu njëkk, ñu bàyyi ko xel ba mat royukaay. Buñ ko defoon, coow lu bari du am ci kaw suuf, te àdduna waxtu bi jag na, ndax ñëppay dund ci alhamdulilah, fu ñu toll di sant seen borom ci la mu leen defal, ñu tële ko ci seen jëmmi bopp, te mu leer na ne seen moroom ëpp ñu ko xel, ëpp ñu ko kàttan, gën ñu ko doon jàmbaar, Yàlla xañ ko seen moroom, yombalal leen ko, ñu xam ni ñoom ay jaam rek nañ ko waa delluwaat ci seen borom. Mais chaque jour Yàlla dañuy misaalal ci li ñuy dund, te nanguwu ñëw xool lan mooy dëgg ba mën cee jariñu. Lan moo tax mu ni bu leen waayoog nasaraan seeg juif yi? Lan moo tax maanaam tey jii mu yabalaat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu yeesal?
Seydina Isa.
Maanaam parce que
Maa ngi lay nuyuwaat bu baax.
Waaw.
Waaw, waxtaan wi am na solo, macha Allah.
Waaw.
Man dama amoon laaj, waaye ci alxuraan ak yooyu lay jëm, comme li nga wax sànq ci yonent bi. Léegi alxuraan noo ci mel pour ba xam mën naa la ci poser question am déet?
Maanaam nu mu ci mel, maanaam nee naa la alxuraan li ñuy dund la.
Déedéet, comme ndax mokkal nga alxuraan yi pour ba am ba xam li ma lay laaj ci ay alxuraan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.